Xam nga, dee ak feebar, c'est deux choses différentes.
Diamétralement opposé, mais nit ñi dañuy laaj ci lan moo ko daloon rek, voilà.
Waaw, la man damay gis léeg-léeg bu nit dee ñu ne lan moo ko. Non, je suis apolitique. Parce que politique nag mën nga ko def te doo ko yëg. Maanaam ni nga ko defee te doo ko yëg mooy toujours man ki gën ci réew mi. Ana Thione Ballago mi nga xam ne tey jii Ñëpp ko doon bëgg ba ñu bëri gëmuñu sax wala Thione dafa faatu.
Yacine may sa biir, yàlla na ko Yàlla.
Bon, loolu moom, dëgg Yàlla, fàttaliku bi sax day metti. Parce que man Waly moom ma ko wax. Mu daa am lu ma la bëgg a wax. Man ko ah, mu ne ma sama papa ñi mu bokkal, yow yaa ci gën a responsable la ma wax. Billaay, li ma wax laa lay wax. Mi may dégg, sama doom la. Mu ma ne ko waa yow lan nga bëgg a wax? Man ma doon la xamal na Thione Seck sa mag yi jóge na fi. Moom prévoir na. Way na ba ne xaw ma kañ la, xaw ma nan la, xaw ma nan la may dikkee. Adduna dafa metti. Thione daana wax neexul yàggul.
Ndeysaan, dëgg la. Salaamaaleykum moom mbokk auditeur, mbokk téléspectateur yi nga xam ne rek ñoo nekk Solution TV. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sang-sang géeru géer ñi, borom barrière or bi, bàyyi Roqaya ak Fabinto, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñi nga xam ñoo nekk ci hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci prison Yàlla génne, te buñ génne buñ defati li nga xam ne rek moo leen fa yóbbu. Neuvième numéro ci seen émission bu mag bi lee mu di Li Nga Doon. Li Nga Doon ëmb lu ne, ñu dem fu ne seeti ku ne. Mooy nuyu ñi nga xam ne rek mooy mbokk diaspora yi fi nga xam ne rek mooy à travers Solution TV, di leen sargal, di leen ñaanal jàmm. Tey nag Li Nga Doon dafa doxantu ñëw ba fa fi nga xam ne rek moom moo di Géejawaay. Géejawaay ci kan tungu ne du teew ñuy nataal. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ousmane, bala wane ma maaleykum salaam, da ngay kii nag am noo def nag sekk Mariasin may sa biige, may sa biige maar.
Comme na loolu xale yu ndaw yi ñoo ko moom.
Boobu la ban laa lay waxal?
Mooy xale yu ndaw yi.
Bu dooma woyal.
Naa la woyal, mais pas léegi.
Pas léegi nii.
Waaw.
Ousmane, nuyu naa la Seck.
Suka fay naa la.
Ma bàyyi la nga nuyu waa Solution TV.
Bon, salaamaaleykum waa Solution TV. Xanaa ñu tàmbale ko rek sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sang-sang yi, gërëm suñu wayjur yi, ñaanal leen fa ñu nekk gënal leen. Suka di ñaan nag kilifa diine yi nga xam ne moom lañ Yàlla boole ci réew mi, ñu ñuy tettee di ñu wan yoon, ñu di leen di roy. Naam sax mënuñoo mel ni Cheikhul Khadim ak ñu mel ne Sidi Hadj Malick, Baye Laay, Bou Kounta ak Baye Niass, maanaam ak surtout rasulillah yi nekk ci réew mi, sallallahu alayhi wa sallam, Xayatu Chérif.
Cheikh na Cheikh Sadbou.
Mënuñoo mel ni ñoom ak jàngu bi ñëpp, kilifa yi, waaye ñoom ñu ngi ñuy fàttali ñooñu di leen représenté ngir ñu bañ a réer, bañ a dérouté. Donc ñu ñaanal leen ñoom ñi fi nekk, ñu leen di xoole ñooñu ñu yàgg fi lool.
Allahumma amiin.
Rawatina nag sama sëriñ sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo fi nekk sëñ Touba.
Al Bachir.
Ma di ko jaar nag ci Cheikh Bass Abdou Khadre mi nga xam ni ci moom laa jekku, muy sama sëriñ, muy xale ci saayir waaye di nag ku dis gann ci baatin, ndax kuy sa baay Cheikh Abdou Khadre Mbacke, kuy baayam Cheikhul Khadim. Bu ñu nee Cheikh Abdou Khadre ñu ni élimaanu tey ak ëllëg, jili borom Baxdaad mooy bàyyi Cheikh Bass Abdou Khadre. Kon ma di ko nuyu, di ko ñaanal, ndax dafa yor ati xale, yor nag liggéey bu diis.
Waaw, yal na fi yàgg lool te
muy porte parole. Ma di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool moom it.
Allahumma amin.
Ndax ku fi ñëw nag ba ko sëñ Saaliw jëlee def ko ci wetam ba léegi, ku ñëw rek ànd nga ak moom. Kon Mbàkke yàlla na fi yàgg.
Allahumma amin.
Di ko ñaanal ñëpp nag, kilifa aada yeeg ñëpp rek, ñi nga xam ni waxtu bii ñu ngi ci ay jafe-jafe, suñ xel di dem ci ñoom, ñaan Yàlla na Yàlla teggi ko.
Allahumma amin.
Moo xam dañoo nekk ci prison wala dañoo nekk ci lal hôpitaux yi, wala ñu nekk ci kër, mbaa ñu nekk bitim réew te seen xel yëpp nekk fi.
Waa diaspora.
Diaspora, ndax dañuy picc nga ca xew, picc nga ca kaw, waaye xel mi yëpp mu ngi ci suuf.
waaye xel ngi ci Dëgg la.
Tukki dafa metti.
Ndeysaan.
Kon internautes yi, ñi nga xam ne ñooy suivre Walf.
Walf TV, Solution TV.
Walf TV.
Solution TV.
Solution TV. Ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy suivre télé bi. Auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñooy suivre rajo bi. Ñooñu ñëpp à travers Souka Ak Abdou Top ak Solution TV.
Solution TV. Ndeysaan.
Pour une première fois ñu mën a jàkkaar yow, yàgg nañoo jàkkaar la yow.
Waaye loolu Yàlla def na ko moom.
Boobu nga sew lool.
Sew bi mun naa mën a ñàkk.
Sew tuuti.
Saa ñëw ñuy seetaan.
Réew.
Saa.
Yaa ngi dégg sa jëkkër nag, xaw ma noonu dafa ak moom, mais jigéen moom réew yàqu ko. Xaw ma ndax yar naa la am déet nag ci diggante bi.
Bakkaay. Ousmane Seck ne nga yar ma.
Boobu mbuur la woon. Mbuur la woon. Sama goro yar ko, yar bi nag bul damm yax, bul neewil bët, ndax jigéen dafay réew. Ah, bëgg naa jigéen bu réew saay saay, mais à travers Solution. May nuyu Sanjoogu ak Assane Mesere.
Assane Mesere, waaw.
Ak keneen ki nu mu tudd?
Son yi bu.
Soyibu.
Waaw.
Dama leen di suivre.
Assane nee na mooy chroniqueur du peuple du monde.
Waaw, moom la moo tax moom mu con, moom dafa con.
Moo jaaxal ñëpp, Assane Mesere.
Mais con boobu.
Waaw.
Man noonu laa ko faawee.
Moom la ko ñëpp faawee.
Lu ko neex lay wax.
Lu ko neexit lay def.
Lu mu sentir. Yow lu tax ngeen bàyyi ko ci wala loolu mooy affaire bi?
Looloo neex affaire non, mooy cas bi.
En tout cas man moom ci loolu laa ko faawee.
Assane lu ko neex lay wax.
Mais dégg naa mos nañ ko jàpp, policier yi liife ko ay liif yoo xam Assane Mesere mu ñëw di nettali liif yi.
Waaw, kan mooy Ousmane Seck?
Ah.
Kan mooy Ousmane Mariasine may sa bigé? Kan mooy Ousmane? Wax ma kuy Ousmane.
Yow wax nga, waa jeex na, Ousmane Seck mooy Mooy bàyyi xale yi.
Déedéet, dama bëgg nga wax ma kuy Ousmane. Waaw.
Man ni may bàyyi Wally Seck.
Waaw, ak kan?
May bàyyi Mandiaye Seck.
Ak kan?
May bàyyi Bombali Seck.
Ak kan?
May bàyyi Seex yi Mohamed ak Bamba.
Waaw.
May bàyyi xale yi, xam nga c'est une industrie musicale.
Waaw, macha Allah.
Am na ñoo xam ne kenn xamu leen, macha Allah.
Di
Maa bokk ak Ablaye Naar Seck muy taaw ndey ak baay.
Ndeysaan.
Bokk ak Thione Seck ñuy jooy te noppee guñu ndey ak baay. Bokk ak Mapenda Seck mi sama xarit, moom it ma di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Allahumma amin.
Ndey ak baay. Di mag ci Keba Seck nga xam ni ku réew la moom it. Ma nàmp jox ko mu nàmp.
Moom Bëgg naa koo jël sax, xaw ma nag kañ laa koy jël bu ko nangoo.
Non, danga ko war a jël.
Waaw, mais kañ laa koy jël parce que dafa xew.
Mais taay nag Taay moo ñu gën a cher, dafa xew de.
Dafa xew, mais bu xewee tamit Ousmane war nañ ko mën a jël.
Waaw, dañ ko war a jël.
Ndax def nañ star ci biir këram, maag Mapenda Seck ma fekk ko këram. Moom ñëwoon na fa, mais bëgg naa koo seet si moom. Kéba.
Dama ko woo mu ñëw léegi.
Doo ko woo mu ñëw bu la neexee.
Dafa réew, day ñëw fii di perturber.
Amul perturbation, perturbé boobu moo neex.
Kon da nga koy jël, yow kuy perturber nga soxla.
Waaw, ku waa, parce que damaa man perturbatrice la.
Yow kuy déranger nga.
Waaw, kuy waa kay.
Assane Mesere maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Sama fans la.
Sa fans la, bàyyi ko, bu ko may buzz. Ndax boo ko
Man dama bëgg ku con léeg-léeg, dama bëgg ku con.
Con dafa neex.
Waaw, te con dafa neex, dafa noppale.
Waaw, dafa noppale.
Waaw.
Yow yaay nijaayu Fallou Benjamin mi claviste.
Ak Mbaye si Ndiaye.
Ak Mbaye si Ndiaye. Di def Waaw.
Ak Gumba Ngoone. Mi seen taaw, ak Daba Ndiaye mi taaw bu jigéen.
Ndeysaan.
Di rekk Xadi Njiin mi bokk ak coon ndey ak baay topp ci moom.
Ndeysaan.
Nga xam ne mooy suñu yaay tey. Di nuyu Nafi Seck mi nga xam ne moo topp ci Mapenda Seck.
Ndeysaan.
Waaw. Di ko ñaanal wér ak jàmm ak sutura ak njabootam yëpp.
Allahumma amin, allahumma amin.
Di nuyu Ndey Maguette Seck mi nga xam ne moo topp ci Nafi Seck, moo topp ci moom, muy yaay Bas Mbaay mi tëggal coon ah Keba Seck.
Ndeysaan.
Kooku maa nàmp, moo nàmp jox ma, ma nàmp. Ma yàbbi jox Keba Seck. Di nuyu caat mi nga xam ne moo ki topp nag, muy Mbaye.
Keba du caat.
Mooy caat bu góor. Ñu bëri dañu foogoon ni maay caat boobu, Keba siiwul, kenn xamu ko.
Ah, Keba siiw na nag tuuti ndax defoon na ci Salaam Diallo. Bu Salaam wooyee muy aw.
Avant. Avant.
Waaw, mais bi mu siiwee nii.
Mais bi mu siiwee, macha Allah, te Yàlla na gën a siiw ndax rakk ju baax la.
Waaw.
Heure bi daaw.
Ndeysaan.
Maa toog rek moo ma téléphone, ma ñëw mu sànni ma caabi oto. Waaw, moo ko def, ma wax ko nag.
Waaw, ku def dégg.
Ku def dégg.
Ku deful doo dégg dara.
Ku deful doo dégg dara.
Waaw.
Dëgg Yàlla. Boo deful sax mën ngaa bañ a Dégg, waaye ku def, même boo buggul sax dégg, di nga dégg.
dégg.
Yàlla na dégg gi rafet. Ndax sëñ Abdou Aziz, dégg naa nee na ki lay defal lu baax, même bu buggul nga wax ko sax, boo wéetee na nga ko ñaanal.
Dëgg la.
Sëñ Mansour nag daana wax ni baadoola moom loo ko defal rek mun a daa koo yeyoo.
Maa ko yeyoo.
Waaw, dama ko yeyoo. Maanaam daa koo yeyoo. Waaye nit mën naa yeyoo dara te kenn du ko defal. Sëñ Mansour nag teraanga rek la daan defal nit.
Ndeysaan.
Muy saayir ak baatin. Fekk naa ko ba Khombole.
Yow mi.
Boobu yaakaar naa Mandiaye mi mooy door a juddu. Comme dama doon door a dugg ci sëy, ma soxla woon nag ku ma ñaanal ndax moom it mu assuré dépense.
Waaw.
Dépense moo sonal góor ñëpp.
Yàlla na la ko Yàlla di yombalal.
Ah, léegi kay tarkaal.
Xam nga yow war leen di sëngeem, ndax bu ngeen sëngeemee ñun dañuy jaaxle.
Ah, bu ngeen di ay nit.
Waaw.
Bu ngeen normale.
Ah, dañuy jaaxle parce que
bu fekkee ne amu leen benn problème.
Waaw.
Benn vis bu desserré ci yéen.
Des fois nag suñu vis desserré, Ousmane.
Ma jaaxal pourquoi jigéen ñeen ñi ci ëpp da ngeen am ay rab.
Moo jaaxal ñëpp, Ousmane.
Wala rab yi da ngeen yéen a ko tey.
Des fois nga daanu daanulu.
Sa jëkkër jëlal ceinture rek wala ndomba, am nga ndomba yi am petaaw goro. Léeg-léeg du ay rab de, ay reewantu la.
Mais Ousmane. Ousmane ni mu kuulee. Ousmane, lan moo la dugal ci li nga xam ne rek moom moo di woy?
Merci beaucoup. Parce que avant man bëgguma woon way.
Voilà, ah, loo doon def?
Man dama doon jàng. Bi ma demee ba toll ci nag bëgg a way, jockey moo ëppoon li jël sama temps, moo yàq sama jàng.
Jockey mooy lan?
Mooy nekk jockey, dawal fas. Sama papa dafa amoon ay fas.
Waaw, da nga daan dawal.
Ñun jaar nañ ci ay coon. Ma penda moom dañu ko joxoon fas bi du ko entraîné, moom mu dem di luyee fas bi moom.
Ma pare seg.
Muy luyee fas bi.
Di jël di ko luyee. Di def lu ko neex noonu. waaw doom Burgéwél la.
Ah, muy luyee fas. Bi ma ko déggee damaa réew sonn. Coon.
Coon.
Yàggu ci.
Ndeysaan, parce qu'il est sérieux.
Kéba benn yoon la war dawal.
Waaw.
100 mètres la def daanu.
Moom Kéba.
Dañ ñu bëri jour boobu añ na ñeenti añ xaw ma ñetti añ yoo xam ne. Xam nga boo ñëwee dañuy yendu si ak fas bi.
Waaw.
Dëkkandoo yi, ah ndeysaan, Papa Thione Seck dafa indi fas, fas bi day war a daw tey, day compétir quoi. Dëkkandoo yi ñu bëri di indi añ, ku tibb añ rek indi. Kéba moo nekk jockey bi, moo war a war fas bi, muy añ rek.
Te booy dawal jockey
Da nga war a oyof.
Waaw.
Añ na quatre añ.
Moom Kéba.
Boobu Man maay entraîneur. Parce que ba boobu man ëpp naa poids. Dem naa ba sama yeeli gudd na, njool naa. Kéba nekk ku gàtt. Léegi mooy arrangé fas bi. Sama papa ni ma léegi moom la ñuy def jockey.
Waaw.
Muy première fois bu mu war a compétir. 100 mètres lañ def, sa waay plongé daanu. Ba pare di tëbaat, neen day tëbaat pour yëg ci fas pour dàq yeneen fas ya. Fas yi dem nañ seen yoon bu yàgg. Kéba lii la def, maa la may boobu.
Waaw.
Li ma si dugal.
Yow nga ñëw jockey bi, li tax nga nekk ci 100 % après Kéba bu mu kii, yow yaa ñëw yéeg wala nan nga def?
Man maa njëkkee.
Waaw.
Man maa doon def ay compétition di gagner. Ay grande journée. Ñu dama def ci journaux yi.
Yow mi?
Waaw.
Eh, bravo.
Tout le temps ñuy bind Ousmane Seck, le jeune frère à Thione Seck, a conquis ses neuf concurrents.
Macha Allah.
Si, ou ses 12, waaw, 15 concurrents.
Waaw.
Xam nga. Ousmane Seck a encore vaincu, a encore conquis. Waaw, xam nga. Léegi nag Thione bi mu déggee loolu, mu ne man damay arrêté loolu.
Bëggul woon nga def jockey.
Non, parce que c'était trop risqué.
Ah, jockey dafa grave.
Tomb mën nga mën na nekk tomb mort.
Luy wax nii.
Boo daanoo fas yi jaar ci sa kaw di.
Eh.
Te boobu dama tuuti, ay 30 et quelques kilos peut-être, dama tuuti.
Waaw.
Maanaam jël ay garab sax pour bañ a rëy. Parce que waroo egg, waroo dépasser 50 kilos.
D'accord.
Soo jockey yi ni ñuy tuutee.
Mais loolu, Ousmane, nit ñi xamuñu ko woon ci yow.
Mais am na ñu ko xam. Moo tax nit ñi bu ñu ma gisee may way léegi dañu leen di jaaxal.
Dañuy jaaxal, waaw.
Léegi Thione jël ma yóbbu ma Tiwaawan.
Tiwaawan ci kan?
Boole ma ak benn xaritam bu ñuy wax Cheikh Ibrahim Thioune. Xaritam la woon, fansam la woon.
Ndeysaan.
Papa yi Big Boss ak Boubacar Thioune. Ak Ngone, ñoom Kayre Thioune, ndeysaan. Ndeysaan, di chéri Astu Ndiaye moom, ndeysaan, yàlla na yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Mu yóbbu ma Tiwaawan. Boobu Aline Mbaye Nder mii boobu ma nga woon Tiwaawan. Koñ ba turandoom ba dëkk Aline Mbaye Paal. Foofu la usine ba nekkoon. Man fa laa nekkoon di jàng ci centre ba. Ñu di ma fay may jàng menuisier.
Menuisier bois.
Menuisier bois.
Waaw.
Daaj bang sax jàng xaaruma ko fa, daaj bang. Yaa ngi dégg?
Ndax lan loolu, waaw.
Bi loolu amee, mu jigi am naa ci benn course boo xam ne dafa xewoon bu amoon Jurbel. Ñu ñëw di ma jël si waa kër Sadia Thioune yi, ñoom Pape Thioune. Dañu amoon benn fas bu tudd Sadia Thioune lañ ko tuddee, mooy Sadia bi Youssou Ndour di way ak Pape Thioune. May nuyu Nandu Thioune sama doom au passage. Alaaji Iba Thioune mooy seen maam.
Ndeysaan.
Moom moomoon le Damel. Damel moo daan jaay yàpp. Autant boucherie Damel. Léegi ñu ñëw jël si ma, sama papa ni leen dem coon daf ko yóbbu Tiwaawan muy jàngi métier, ñu ne fas bi de moom moo ko war a war tey.
Tiwaawan. Waaw.
Ndeysaan, sama papa ma xëy rek dem bay liggéey rek, sama papa gaare. Ànd ak benn paa ñuy wax paa mu cuun, man fa yaay fàtte naa ko waaye. Paa mu cuun. Paa boobu moom mujjee moom fas bi moo ko moom. Ndeysaan, mbokk ñoom Sadia Cuun la. Jour boobu bi ma gisee sama papa gis paa bi mi ngi gaare benn 504 bu rafet bu weex tal, boobu 504 dafa xew. 504 bu rafet. Ndeysaan, ñu gaare, ñu ne sama papa ni ma tey course bi Jurbel la. Yaay war fas bi. Ma changé sama yére bi ma waroon a sol pour ji dem liggéey. Ñu sañsel ma, jël sama kasaak, mooy tenue bi ma war a sol.
Waaw, xam naa.
Def ko ci valise, tout ça. Xam nga, dugal ko ci oto bi. Man ñu changé sama yére, ma toog ci ginnaaw oto bi, sama papa ak Pa Iba Thioune.
paa bi ci
Ñu nekk ci kanam oto bi, oto bu rafet waaye foofu 504 dafa tegu.
Waaw.
Ñu wutuy Jurbel. Jour boobu dama kontaan ba nanguwuma añ.
Ndeysaan.
Bu ñëwee ñi ngi dal ci benn guy bu rafet nii ci côté course bi. Li ma lay nettali lu neex la ci man.
Lu neex la, waaw.
Ci man la njëkk a neex.
Même ni fa neex nii.
Parce que am na ay coursiers yoo xam ne ñu ngi may seetaan.
Ci mbokku ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Bi ñu ñëwee ñu teg añ bi. Sama ñoom papa di añ, man dama ñam ñaari kudd rek.
Suur.
Suur. Ma yàkkamti course bi jot nag. Léegi comme fi ñu nekk ak course bi c'est à 300 mètres. Heure yi ñu añ ba pare, ma commencé solu nag. Bu may sol tenue jockey bi, sama xol bi day mel ni maa ngi àjjana.
Ndeysaan.
Bilaay, sol bot yi nag, bot yi ñëw fii. Xam nga, ma ñëw dugg si ci course bi, fas bi nag dafa rafet.
Dangaa am amour bi.
Ma bëgg, non, sama papa moo ma si yàq. Sama papa, ñun dañoo judd fekk ay fas course ci kër gi. Léegi ñu ñëw, jour boobu quatrième laa jël.
Oh.
Moo xaaral rek.
Waaw.
Parce que au fur et à mesure dafa fas bi dafa war a gën a nekk en forme.
Waaw.
Man aussi ma gën a am expérience.
Dëgg la.
Ñu jóge Diourbel ñëw Thiès. Non, Tëngéej. Xam nga bii quatrième laa jël.
Waaw.
Ñu ñëw Tëngéej. Bu amoon na benn fas bu ñuy wax Almaami, mi ngi dëkk Tëngéej. Kenn mënu ko raw foofu moom it, parce que fiefam la. Mi ngi mel ni équipe buy recevoir.
Waaw.
Équipe football. Nga xam ne pour gagner ko ci dëkkam day jafe.
Ndeysaan, am na benn grand bu ñuy wax Géey Ñaay. Géey Ñaay moo ma ne ko fii dafa diis, course Tëngéej bi dafa bëri suuf. Soo forcé fas bi day teel a jeexal, dafal ndànk rek. Ma topp li mu wax, jour boobu deuxième laa jël.
Macha Allah.
Xam nga maa ngi avancé.
Waaw.
Ñu jëm Thiès.
Course
Jour boobu ñu nekk 15 partants, 15 chevaux.
Waaw.
Ndeysaan, Pa Ndiaw ma Koddu Diop mu ngi amoon benn fas bu ñuy wax Linguère.
Linguère.
Fas bi rafet na rafet koo xam ne Nekk daraan daw presque année ba mu jeex du jël deuxième, premier rek lay jël.
Koddu Diop.
Man maa ngi avancé, ñu ngi may bàyyi xel, mais mënuñu imaginer ni kooku kenn mën na ko gañe foofu. Ñu nekk 15 partants. Ndeysaan, Alaaji Biram Sekk, yàlla yàlla lokk yokk leeram, mu ngi dëkk Tiwaawan. Sama yaay moo mës a boole ak moom. Bu course bi jotee, munu ma demal ki sa maam Alaaji Biram nga wax ko ko. Mu ñëw ginnaaw raay boobu, mi ngi ginnaaw raay, moom it mi ngi yor 504 bu ñuul bu rafet boobu, 504 dafa xew. Mu ne ma dimanche Tiwaawan la may fekk, mais ñëwal Tiwaawan fekk ma fa. Mu ñëw, ma ne ko suba la course bi de, man ñëw naa Thiès tey, fa laay fanaan. Mun maa ma foog da ngay fanaan ak man wala xaay ma ñaanal la nga dem, loo yor? Ma ne ko waaye maam, man yoruma xaalis. Mu ne ma joxeel rek loo yor. Est-ce que li ma ko jox mat na 5000 francs?
Waaw.
Mun ma première ngay jël, barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mun ma dégg ma fekkaat Tiwaawan. Alaaji Biram Seck.
Biram Seck bu waa kër kii.
Mamadou Safietou Seck mii te nekkoon ci Ablaye Abdou Ndiaye.
Cheikh Yérim Ndumbaan Seck.
Cheikh Yérim Ndumbaan. Yow yaa leen xam.
Mooy Biram Seck, waaw, Thiès lañ dëkk.
Mu ngoog.
Ñoom mooy waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu yi.
Xayartu Chérif, yow mi yaa xam Alaaji Biram.
Parce que ñoo bokk ma, ñoo bokk koñ. Alaaji Biram Nee na moom mu daan wax yàlla nee na.
May dégg. Ñoom Mudasiru.
Mu Dashiru ak das ak kii ay waay.
Waaw.
Ak Muzamilu.
Muzammilu.
Ñoom tontu ak tonton Jackie.
Yow xam nga leen.
Tonton Jackie Seck moo yoroon bu kii Oh, gaañu na, yàlla ko yàlla yërëm.
Tonton Jackie saxophoniste ba te dëkk Thiès. Ah yow nag lii moo tax yow sa émission bi dina nar naa neex.
Ah mais si, parce que ñoom samay nijaay lañu ak tonton ak sama maam Pape Ski Seck, nga xam ni waxtaan rek lañu def ci Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vraiment, waaye yaa ngi waxtaan, yaa ngi wax ñu am xam-xam.
Yow xamoon nga ni daañu dajawaat.
Yàlla def na loolu. Sama frère nga.
Te buñ dajawaatee day neex.
San sama frère, sama lépp nga.
Alaaji Biram moom ni ma première ngay jël, ma ni ah.
Moo doon wax yàlla nee na.
Alaaji Biram, Linguère kenn mënu koo raw. Fils Caro, ku ñu fas bu ñuy wax fils Caro, nga xam ne Caroline mi ko jur vainqueur la woon. Linguère dañu dem ba bu ñu ko booleek ay naaru góor sax da leen di raw.
Tono maam Biram moom ngay wax mooy maamu Boy Niang, mooy jur ah.
Merci beaucoup.
Boy mbër.
Boy Niang mbër mi Tey ok, merci. Léegi ñu nekk 15 chevaux, 15 partants. Mais nag quand même ñi ngi may bàyyi xel parce que dama jógee Diourbel jël Quatrième.
ñëw Rufisque.
Ñu ñëw Rufisque, ma jël deuxième.
Mu des Thiès.
Donc mu des Thiès. Linguère dañ ko daan jàpp maye groupe, maanaam ñu daan carte ci làmb ji, ci course bi. Dañuy jël benn fas ki nga xam ne mooy favori. Léegi ñeneen ñëpp teg, maanaam ñi teg ñëpp dañuy bëri. Yow da ngay teg xaalis bu bëri. Léegi da ngay jàpp benn fas bi nga xam ne mooy favori. Benn fas bu ko raw rek yow nga perte. Mais moom bu rawee ñoom ñëpp nga récupérer seen xaalis. Ñëpp jël Linguère def ko favori, maye groupe. Ma ñëw ñu solal ma kasaak bu weex tal ak ay bot yu ñuul kukk. Maa ngi sol chemise bu xaw a mel nii, ma ñuul kukk ci biir. Déggoo ma de.
Ba pare tuuti.
Sol benn casque bu noir. Tuuti. Matuma sax 50 kilos.
Ndeysaan.
Ah, sama papa ngi ci tribune bi toog sañse, sama papa dafa mënoon sañse.
Ndeysaan.
Def trois pièces may luus la xaw ma palmaan.
Ndeysaan.
Def col bi nii, mi ngi toog ak borom fas bi, ñu ngi toog ci kaw tribune bi. Jour boobu laa gis sama papa kontaan ba ma xam ne sama papa bëgg na ci man tey.
Ndeysaan.
Biñ nee bëret, fas bi mi ngi rafet sawar, nga xam naa ne comme mi ngi avancé dañ koy bàyyi xel. Biñ ne le départ est donné, fas bi mi ngi xatraayu dem, mat naj ko rek. Ma naj fas bi rek. Ndeysaan, booy jaaxo moo nekkoon entraîneur bi. Mu ngi taxaw ca kaw naan ma Ousmane, ba ma xool ko mun a ma ndànk. Defal ndànk rek. Fas baa ngi xatraayu naan ma bàyyi ma, ma ne ko defal ndànk rek.
Di nga dem.
Di nga dem de. Maa ngi nekkoon ay 10e position. 100 mètres bu ñu 100 mètres bu ñu def rek Ma romb ñetti fas, bankuwaat ci kaw fas bi.
Waaw.
Di yeeru rek ba mu des 500 mètres rek, maa ngi sukkoon de, maa ngi jonko noonu ci kaw fas bi de. Rek ma toog rek ba dax fas bi, fas bi commencé di lim par par ñett, fekk Linguère ak ca kaw moom kenn laalu ko.
Waaw.
Gis nga bi ma ñëwee ba jege Linguère, maa ngi dégg tribune bi yuuxu. Maak Alpha Ndiaye, ndeysaan, Alpha moo daan war, Alpha presque moo Ibra Xeete ñoo gënoon na fii ci dawalkat fas yi. Maak Alpha Ndiaye ba ñu tourné ci 200 mètres bi, bàyyi nañ fas yi ca gannaaw maak moom. Bi mu desee 200 mètres laa ko déposé foofu.
Ni ko tooxal fee, maa ngi ñëw.
Daal tàllal samay loxo. Sama papa keroog laa gis mu bég, caméra yi daw topp ma. Boobu lan lay doyee ay way?
Waaw, boobu nag yaa ngi ca lee yow.
Liy saral sama xol Du woon musique.
mooy jockey.
Fas laa bëgg sama xol. Moo tax man foog ma am ay fasu naaru góor.
Waaw, léegi nag yow, affaire fas yooyu ba tey mi ngi ci kër ga wala dafa tasaaroo? Kan moo ko yor? Parce que papa dafa foofu. Looy wax nii?
Coon laa foogoon ni dina ko am parce que coon amoon na, moo ñu ëppoon
expérience.
Expérience yi, parce que moom comme ñoom ñoo ñu mag. Ñoom ñooy gën a dëkk ak paa bi, ñun dañoo màgg fekk loolu. Mais ñoom
Dañoo dëkk ak moom, muy màgg ak ñoom.
Màgg ak ñoom. Mais nag Yàlla dafa dogal man man ak Kéba ñoo ci ëppoon amour.
Amour bi muy nga am ko. Ndeysaan.
Donc maa ngi ñaan Yàlla nag bés ñëw nag ma am ay fas.
Waaw, nga def comme loolu sa doom def ko. Léegi woy bi lan moo la ci dugal exactement? Léegi nag ngay dem ci loolu waa.
Ma dem ba ëpp poids. Bon, am naa jabar, am naa doom, te foog ma liggéey. Ci laa commencé dem Sandaga, ñëw encaissé Mapenda mu jox ma xaalis. Ma encaissé coon mu jox ma xaalis. Ma dem jënd ay yére comme san Colobane. Xam nga dafa am ay bal yu ñu fay dajj.
Mooy friperie yi ñuy Waaw.
5 heures du matin. Ndeysaan, ñoom mbay seen mi, mbay seen mbay wëndeelu mi. Ñoo ma doon coaché di ma wax ni ñuy ak ñoom doomu tubaab. Ñoo nekk ñoom Moussa Ndiong, ndeysaan. Ñu bëri voyagé nañ léegi. Ñoo ma daan coaché pour may dem di daj ci bokk ci bal yi, xëccoo ci ay veste ay original ah. Nga xam da nga koy yóbbu, am na ay tailleur yu nekk foofu ñu retaillé, defaraat mu nice. Comprendre nga? Léegi nga dem ñu paase. Xam nga def lépp fóot paase. Léegi da nga koy jël yóbbu ko rue ba foofu ci pont bi noonu. Dañ koy jaay léeg-léeg ay kawas, xam nga parfois bu événement yi jëp see ay doomu tubaab, ay pétard yooyu. Ñu ne ma gars yi, ñu ne ma ñu bëri, ñu ne ma ñu bëri fii lañu jaar tukki. Léegi man naa fa jaar peut-être ma tukki. Ba 92 coon utal ma visa. Man ak Moussa Ndiongo, mais man mu jëw ma dem.
Ndax lan?
Bon, xaw ma parce que nee na ma rek Waaw, utal na ma visa.
Yàlla moo ko déglu woon.
Bon, wayagu ma, xam nga mu utal ma visa. Mais dew ma. Ba ni ma duggee Sokosaak di liggéey Sokosaak, sama papa moo ko moom, Papa Badara Ndiaye.
Lu mu daan def?
Ay saak la daan liggéey, provocation. Papaam bi ko jur. Sama rakk papa la.
Lu ngeen bokk?
Ay doom baay lañ.
Looy wax ni?
Ay doomu ndey, waaw.
Looy wax?
Loolu lañ bokk ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, ah, ñoom Ayda Ndaxa bi ngay dégg ñooñu.
Boo déedéet.
Ñooñu suñuy sœur lañ. Xaadim Njaay. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sama papa tuddee na seen papa doom.
Ndeysaan.
Tuddee seen bàjjan doom. Pour te dire que askan wi dafa yaatu, dañu foog ne ñun rek la, mais du ñun kese. Ba maanaam daan def naa fi apprenti.
Apprenti lan?
Clando yi pour jàng dawal. Ah, sama benn cousin bu ñuy wax Galas. Moom Italie la nekk léegi, ndeysaan, daan dem di ñëw. Pour te dire que comme am naa jabar, mënuma toog di chemin.
Ngay foraatu.
Ba ni ma dajeeg nag Fatou Géwél.
Mel na.
Mel na mi ginnaaw raay. Ma ànd ak sama yaay benn ngénte rek. Ma dajeeg Fatou Géwél, Fatou Géwél, ma da toog ci biir, ni ñu toog lekk laax ba pare noonu rek, ma dégg am kuy way ci biti. Xam Fatou Géwél dëkkoon na ginnaaw raay. Ma jékki-jékki dégg affaire yi neex, ma ne waaw, loolu moom neex na di.
Mu ñëw fekk Fatou di way rek, ma siif ko.
Nga ne ko lan? Loo ko wax boobu?
Fàtte naa sax la ma wayet.
Waaw.
Ngi way daal wayu sabar ak yooyu rek, ma siif rek Fatou Guewel doon waa kii kan la, jël xaalis bu bëri may ma.
Te sa yaay ngi toog.
Sama yaay ngi ci.
Te kenn xamul woon ni da ngay woy, te yow boobu mënoo woy.
Dama siif.
Te boobu mosoo woy.
Boobu daan naa ànd léeg-léeg ak Maysa Ñaa bi, magu Yves Niang.
Waaw.
Sama gaay na ngi noonu.
Ndeysaan.
Di ko nuyu au passage. Kii di Maysa Ñaa, kii di Abdou Raas, dañ ma jege trop.
Abdou Raas mel na.
Man waaw, Abdou Raas, waaw, Abdou Raas naa la expliquer tuuti.
Waaw.
Léegi bi ma demee ba commencé bëgg a way nag quoi. Ci laa
Fatou Guewel moo la percé loo.
Waaw.
Fatou Guewel moo tax nga woy.
Ah, ma lay expliquer. May sa ñaar daraan ñëw moom Pikine ay kasak. Kasak yu mu ñëw da koy toj. Ma fan ko nag, mu am baat boo xam ni man aw ma ko.
May sa ñaa kon moo dàq woy Yves Niang.
Yow Njaga Mbay nee na ku ne am na ku la saf.
ku la jàngal, Waaw.
Moytu leen yaa man ñi fi ne.
Waaw.
Yow ki xas ba bëgg nit ni kii moo dàq way, jàpp nangul ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne pour ñoom Yves Niang dàq way ci réew mi. Te daa mën a way nag.
Waaw, Yves dafa mën a woy, ñu ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu, sama rakk. Mais man Maysa Niang sama xarit la.
Waaw, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Léegi maanaam pour man la ni Maysa Niang, je lui dois beaucoup. Si daf ma defoon ay technique, man bu ma amee ko may jàngal way sama àdduna, dama naan Maysa Niang la. Parce que moo daan woon ay technique ni ñuy travailler sa baat boo ko bëggee yëkkati. Soo bëggee gëdd ay way ba su ma demee ba yu bëri ma xam ko grâce à Maysa.
Te coon yëgul ni yaa ngi woy.
Boobu coon dafa ma doon tere ma way, déggoo man la mu yóbbu jàpp ma yóbbu ma Tiwaawan.
Tiwaawan. Waaw.
Nga déggoo wax bi.
Dégg naa la de.
Léegi Fatou Guewel ci lay ñëw.
Waaw.
Mu laaj ma yaay kan, ma wax ko ki ma doon, mun ma yow kon sama jëkkër yoonu yàlla nga xam nga daa nos.
Ah.
Moom sama jëkkër yoonu yàlla nga, sa yaay sama bàjjen xam nga. Mu ne ma damay taxawal benn groupe bu bees.
Noreyni.
Noreyni. Groupe sopp Noreyni. Mansour Mbaye day def ay mooy yi mu daan def ay birale xawma daal joon. Yooyu ñu daan organiser kii na la.
Waaw, xam naa ko, genre diapason la woon.
Genre diapason folklorique. Munu ma daf koy préparer ndax dinaa mën a ñëw pour jàppale ko. Ma ne ko bien sûr.
Te boobu tàggoo goo coon.
Non, boobu coon yëguma.
Waa, xam naa li nga bëgg a wax.
Dëgg wax.
Loolooy neex bi.
Ma ñëw commencé dem, mu wax ma fi mu Ah, mu wax ma fi mu dëkk ci Médina, ma ñëw commencé répétition.
RTS la daan am. Waa.
May répété, affaire yi neex. Lu mu war a lu mu way ma mbaar ko mbaa ma njolli ko moom Fatou. Moom it mu barde nag ci man.
Waaw, faa la.
Waaw. Ndeysaan, boobu mi ngi sëy ak Mbaye Gueye Ndiaye, sama grand bi.
Ndeysaan, waaw.
Mbaye Gueye it barde, ñun ñëpp ñu barde.
Ci
Awkat ya fa nekkoon yëpp ba te man dama ñëw pour jàng. Tëggoo ma de.
Boobu dafa nekk sa deret.
Ma ne waaw, man damay jàng si de pourtant, mais pourquoi nit ñi di apprécier nii quoi?
Te xaw ma ci dara.
Non, boobu yàlla xam na ni sonn ma ci. Parce que xam naa ne luy nelaw ci man la rek.
Te dina yeewu.
Parce que yonent bi dem naa ba Fatou Guewel bu duggee studio, man quatre pistes lañ may jox pour man kase. Waaw, la ko wax. Fatou mi ngi may dégg. Ñi ma xam-xam Fatou xam nañ fi ma jaar ak moom.
Ndeysaan.
Moo tax moom aussi je lui dois beaucoup.
Ndeysaan, moom Fatou Guewel ñu ngi koy nuyu, nit ku baax.
Bi ma koy aw di siiw boobu woyuma sama morso bopp. Ay mooda mi ci dëdd bee sang bi ci Banjul yaa moom way biraan kalyendu naan ma samba yaa moom way.
Ndeysaan.
Muy way Samba Kase sama jarbaat. Magi Jibi Kase sama jarbaat.
Ndeysaan.
Di bàyyi Lamine sama sët sax sa doomam. Ay morso yi mooy e waay maa lay woo may sa bige Kumba Faal jaaram, yooyu yëpp man la.
Nga di ko yaa nekk ci ginnaaw.
Ak bu njëkk am na bu ko jiitu ah.
Ban la ci?
E way Mbàkke loo nuuro, yaa di sama nuuro, Moodu Mamare ka daamal daaru sama maa ko aw.
Loo wax nii?
Barki yonent bi. Ci laa njëkk a dugg studio. Man kase maa aw lépp. Morceau boobu.
Waaw.
Cassette bi yooyu yëpp.
Yaa ko aw.
Amoon na huit titres. Xaw ma six. Ah. Ay waay, yaral sa doom ji ba fu mu dem wane fa maandu.
Ndeysaan.
Ndaw bu maandoo tey fexeel ba yaa mu baax.
Ndeysaan.
Yooyu xam nga. Ak kii. Sama lebu bee njaay njaay kontaan naa.
Voilà.
Sama lebu bee njaay njaay kontaan naa.
Ndeysaan.
Waaw waaw, alndo ma jigéen songo mi ci gayo aji nende njaay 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 kontaan naa.
Yaa bravo.
Yooyu maa ko aw.
Ndeysaan, waaw.
Man kase ak quatre pistes différentes. Ma teg voix yëpp. Fatou jël ma teg ba ca kaw, wax dëgg Yàlla nag.
Waaw.
Fatou mi ci lex yu rëy yi.
Sa doomu yaay.
Ah.
Waaw. Ndeysaan.
Sama cousine la.
Walla.
Man ak moom tëdd moo ngi daan taqale.
Ndeysaan, nit ku baax la.
Ak maam Ngoone magam ja bëgg ma lool. Nga xam ne su ma mësaana xuloo sax ak Fatou Géwél, xam nga ba ñëg laat nañu dëkk.
Waaw.
Léeg-léeg nag man ak moom ñu xuloo. Ndeysaan, Mbaye Gueye Ndiaye. Maam Ngoone. Ndeysaan, ak Marème. Ah, ak seex yi ñu ci bëri ndeysaan. Dañ daan ñëw di ma jël si. Am na ci boo xam ni taw bu metti fekk maa ngi demoon boobu maa ngi am soxna yaay ma njaay mi Khombole.
Ndeysaan, waaw. Soxna.
Waaw. Maa ngi ñëw taw bu metti Man ma ñibbisi, dama ñëw sama yaay ni ma doo tëdd, da ngay dem Medina seeti fekki Fatou Géwél.
am.
Man ko lu xaw? Mun ma yow ndeke da nga xuloo Fatou Géwél, yow waroo xuloo Fatou Géwél. Xaw ma da ngaa bàyyi xaw ma, waaye yow moom doo bàyyi.
Yow sa yaay moo njëkk a yëg sa woy Thione Seck.
Waaw. Parce que lu ma masaan am tam sama yaay.
Ah.
Su ma ñëwee dama koy jox.
Mais Thione Seck ba tey yëgagul na ngay woy.
Thione ba léegi xam nga fan la ko yëgee?
Waaw.
Bi Kara bi génnee mu gis ma ci clip bi. Nee na ndeysaan dem naa ba benn moment. Après ci laa aw ay majo ci ñing.
Waaw.
Ndeye Mari Ndiaye Gawlo. Ndeye Mari Ndiaye bi ma déggee moom première cassette am.
Waaw.
Fekk ma aw Fatou Géwél. Affaire bi def tabac. Mu ne ma jour bi may dugg studio.
Yaa may aw.
Yaa may aw. Maanaam ñëpp bëgg ma aw leen.
Ba tey Thione yëgul ne yaa ngi aw, ba tey Thione yëgul ne yaa ngi Boobu nag yëg na ko, mais Thione bi mu yëgee ne da ngay woy nan la def?
ko. Thione bi mu déggee ma aw ma pend nag ci almaami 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 mani almaami ma taw faale.
Ndeysaan.
Ak bi ma ko awoo Jamilu.
Jamilu Njaay Mbaay Njaay naka?
Jamilu laay laay Jamilu.
Waaw, boobu dafa neex.
Jamilu Bamba Jamilu. Ma naan Jamilu laay laay Jamilu, Jamilu Bamba Jamilu.
Macha Allah.
Thione ni ma xool yow waratoo aw kenn yow.
Léegi moom musul mer ci bi mu la njëkkee gis deful dara.
Non, Thione Thione ci moom dafa daanu.
dalaa woo. Dalaa fan.
Barke Seydina Muhammad. Thione pour mu fan artiste.
Yombul.
Yombul.
Dëgg la, parce que dafa mën way.
Maa ngi ànd ak Mapenda Seck. Ak kan jour boobu moo ngi dëkk, moom mu ngi dëkk Liberté.
Waa.
Mu soxla woon Mapenda. Man maa ak Mapenda ñu ngi ànd di defi tournée ji clip.
Waaw.
Mu toog, Mapenda ngi toog, ma toog, mun ma yow warato aw kenn, dégg naa la.
Ndeysaan, na ko Yàlla yërëm.
Merci. Boobu man maa ngi takk ndeer ak Mapenda boobu ñëwaguma Raam Daan de.
Waa, dëgg la.
Ba ndeysaan ñu dem ba benn moment nag ma ne Mapenda jaar naa ci Fatou Guewel.
Waaw.
Aw naa ay kaset Cheikh Tidiane Tall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Dem na ba mujj gi lu muy def man ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo lay jël ñooy def kër yi.
Ndeysaan.
Bu dee percussion, Papa Ndiaye géwël man ma ca Amérique. Moom lay jël. Man dem ba am orchestre am daal boo xam ne comme moo daan def produit yëpp. Buy ku muy defal produit dafa am classement yoo xam ne moom mooy imposé, moom mooy jël ñi koy jouer. Man ci laa bokkoon ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Parce que ndaanaan, ay ndaanaan la dajale.
Parce que moo tax xale yi nanguwuñoo aw, nanguwuñoo tarbiyu.
Ndax lan loolu?
Doo bëgg a nekk sëriñam, da ngay doon taalibeem.
Waaw, loolu.
Bala ngaa gën a mën a way, foog nga mën a aw. Foog nga am idole.
Dëgg la, faaw nga am koo xam ne dalaa neexoon lool.
Nga di ko topp.
Yow kan moo la neexoon, Thione Ballago?
Thione, waaw, mais Youssou Ndour aussi. Mapenda Seck.
Ndeysaan, say mbokk.
Ah oui, non, du samay mbokk de. Mor Dior Seck ma nga Amérique.
Madior Seck, lu ngeen bokk?
Ñoo bokk benn baay. Moom aussi bokk na ci ñi nga xam ni dañ ma daan daaneel.
Ah, am nga mag bu mën a woy tamit.
Mor Dior Seck.
Waaw.
Yow xamoo Mor Dior Seck? Le lion du Sénégal ci Njaay gaynde Njaay mbaroor. Abdou Jali gaynde, yéen ku ngeen bëreel daan na jëm kanam. Yow nag xamuloo loolu.
Yow kooku mooy say mag, lu ngeen bokk baay?
Ñu bokk benn baay.
Ah, mais loolu nit ñi xamuñu ko Non, du Ndeysaan, waaw.
vraiment. Xam loolu. dafa yàgg Amérique nag. Seck. Ñu dàqoon a way Sénégal fii ci la, te ba léegi bu yuuxoo nga foog ne 20 ans la am.
Ndeysaan. Léegi nag nga commencé nag Thione la beral sa bopp, waa Assane Ndiaye.
Mag moom it. Ma di ko déglu. Di déglu Kiné Lam.
Yow ñu ndaanaan rek ngay wax, ay ndaanaan rek ngay wax.
Di déglu Majooju Ñing.
Ay ndaanaan ngay wax.
Daaru Mbay.
Waaw. Ndeye Mbaye jiit ma jiit ma.
Maanaam Mao Kouyaté.
Parce que xam nga Ndeye Mbaye, est-ce que xam nga sama bàjjan la?
Non, mosul da ngeen xaw a am ay trait.
Ki ko jur ki jur sama papa bokk ndey ak baay.
Yow lii tax nga baax, yow yaay Ndakaaru.
Waaw, sama maam Ndeye Mbaye jiit ma jiit ma, waaw, maay Sénégal.
Waaw.
Sama maam Dame Mbaye mi ko jur.
Dame Mbaye ban?
Dame Mbaye mi papaam ak sama maam Nogoy mi jur sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Sama cousine papa direct la moom Ndeye Mbaye jiit ma jiit ma. Bàjjan, nuyu naa la.
Bàjjan.
Sama bàjjan la.
Bàjjan ngay nuyu.
Sama bàjjan laay nuyu.
An sa bàjjan doo ko xool, man ngay xool naan.
Nee naa ko, dama ne ko bàjjan nuyu naa la.
Ah d'accord.
Ah, xanaa gisoo li ma wax, dama xaar sigi xool ko ne ko
ba. Dama ëppal tuuti quoi parfois.
Kon maa la gën a garaaw.
Léegi.
Waaw.
Fu ñu yemoon?
Yi ngi yem ci bi nga xam Thione Seck bi mu la waxee ni la nag waroo di aw kenn.
Waratoo aw kenn, voilà. Ma pare def naa si moom 5 at bi ma jógee si Fatou Kiwé. Ba bés man ko Maps, mu naa man ko man nag dama bëggoon a seeti Raam Daan nag.
Raam Daan ci Thione.
Parce que Assane Ndiaye jaar na fa, yow jaar nga fa. Jaar nga, yéen ñëpp jaar ngeen fa. Te loolu bu ëllëgee day bokk ci seen parcours. Man tam bëgg naa nag bu ëllëgee man it ma mën a taxaw ni nag jaar naa Raam Daan.
Dëgg la.
Ndax Thione université
ndax boobu amul te ba pare am nga parcours bu gudd. Vraiment.
Mais Thione université la, mooy daj dëpp gi.
Dëgg la.
Mun ma pen ni ma amul problème.
Ndeysaan.
Moom xam ma pen moom musul am lu ma ko wax rek mun am problème. Te boobu man kese la am parce que maa doon chef d'orchestre en même temps. Maay lépp, maay toppatoo lépp.
Ndeysaan.
Mais pour te dire Mapenda bëgg gi ma bëgg moom li tax mu nekk sama xarit. Salam Diallo mi ngi may xool, xam na li may wax. Munuma loolu amul problème. Man ko mais léegi est-ce que yow doo woo Thione pour nga expliquer ko, comme Thione dafa xawoon compliqué. Munuma bravo, man dinaa woo Thione wax ko ni man maa la bàyyi nga ñëw si moom. Mun ma Ousmane loolu garaaw, ñun ñett ñoo bokk ndey ak bàyyi noo. Ma ne ko waa mais wax ko rek. Ndeysaan Tafa Goudiaby, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Benn jour Thione jógee tournée, mais boobu maa ngi hésité naka laa koy waxee Thione quoi. Thione jógee tournée, comme Tafa da doon liggéey ak moom, Tafa Goudiaby ñëw ni ma bàyyil ma wax ko ko. Heure yi rek mu am lu mu wax parce que mu ne ko mais Thione, mais yow Ousmane lu tax doo ko récupérer indi ko Ramdan? Mu ne ko non non non, bul dugg si loolu, Ousmane mi ngi ak Mapenda.
Ndeysaan.
Mu ne ko mais yaa ngi Mapenda ak
Ousmane benn la.
Yéen a bokk ndey ak baay non? Mu ne ko bul dugg si loolu genre yooyu xam nga. Mu ne ko mais bàyyi ko mu ñëw parce que moom comme def na ay Fatou Guewel traditionnel, def tradi moderne, def na Mapenda, mais bàyyi ko mu ñëw si yow. Mu ne ko dinañ si waxaat.
Moom Thione.
Non, munu ko xoolal, non non, duñ ci waxaat léegi la, bàyyi ko mu intégré Ramdan. Parce que Ramdan dafa bokk, dafa baax pour ñoom ñëpp.
Dafa baax ci cursus.
Mu fekk maa ngi toog de. Mu ne ma d'accord, di nga bokk, Mais diggéewu ma ak yow tukki fu ma dem yóbbu la. Mu wokk ma ni ma nel waaw. Ma ne ko d'accord. Xam nga ñu génn, mu ne ma ndànk-ndànk, sa mag dafa compliqué, mais amul problème. Yow na bokkal rek.
Yow duggal rek.
Waaw. Noonu laa def ba bokk. Parce que boobu Thione, bon, xam naa comme amoon na ay coow yu amoon ci biir famille bi. Xam nga, bon, muy éviter yu bari, xam nga, mu ne léegi dootul jëlati benn frère.
Waaw.
Dootul moom kase day dem moom, xam nga.
Waaw, boobu dafa sonn moom ak ci Waaw.
Dafa sonn quoi. Léegi nag bi ma ñëwee, Yàlla dogal nag ma yaru. Te lu mu wax rek ma ne ko waaw.
Loolu sa yëfa.
Du ma werante. Du ma laaj. Yaa ngi may dégg? Du ma dugg ci lenn loo xam ne sama yoon new ci. Buy tukki, su ma yóbboo ma dem, su ma yóbbuwul ma toog.
Ma toog.
Buy wàcc aéroport di ma woo téléphone: "Ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Dañuy répété." Ma ne ko: "Kañ?" Mu ne ma: "Jour tel, heure sàngam." Balaa heure ba ma ñëw taxaw.
Waaw.
Déggoo ma de?
Dégg naa la.
Moo tax Thione, jour bi may ber, daf ma boole ku ñuy wax Jackie, yal na ko Yàlla yërëm.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ko demal magasin ba. Fekk man la njëkk a woo, daf ma lim ma ko daf ma ne utal bureau.
Nga ne ko bureau yi lan?
Ma ne ko bureau pour lan? Mu ne ma nit da ngay jëmmal sa bopp. Utal bureau parce que matériel bi ma lay jox fa nga koy def di fa répéter. Mu ne ma ndax sa kër xaj na fa, bu fa xajul nga luye feneen. Mooy fi ma dëkk tey jii.
Ndeysaan.
Bi loolu amee, ma ut bureau, mu boole ma ak Jackie. Huit baffle la ma njëkk a jox.
Ndeysaan.
Ay jibeel boobu baffle cher na. Huit baffle la ma njëkk a jox.
Ndeysaan.
Baffle yooyu, bi mu ko joxee Jackie, Jackie jox ma ko, ma yóbbu ko bureau ba. Ba mu yàgg mu ne ko nañ dem magasin ba, muy trier. Lu ma jox jox ma rechange. Ba mujj gi mu dem këram, summi yére bi mu soloon, chemise bi mu soloon.
Waaw.
Ñëw di yéeg ci baafal yi, di wàcceel boppam, naan boole si lii, boole si lii, boole si lii.
Oh, c'est fort.
Barke Seydina Muhammad.
Wallaay, c'est fort, c'est vraiment fort.
Boole ma ak ku ñuy wax kii, Alaaji Baar bi takkoon Aïssatou Diop Fall. El Hadj Baar.
El Hadj Baar.
Ak kii loo waay, loo bi nekkoon kii journaliste waay.
Dina ñëw.
Kii waay loo, bon, loo journaliste. Mu boole ma ak moom. Mu daal di ne man ko man lan lay wax, soo ma Bere, ñu bëri dinañ foog ne man maa demal sama bopp.
Bere.
Mu ni ma journaliste bu la woo, ne ko mu woo ma. Journaliste bu la woo rek, ne ko na ma woo. Si yàgg mu ne ma wala nga ni ku la laaj ndax dangaa beru ak Thione nu mu ko gisee, ne ko avec l'accord
De Thione Seck.
Et la bénédiction de son grand frère Ousmane Seck s'apprête à monter son propre groupe.
Thione Ballago.
Mu ne ma waxal li. Boole ma tamit ak El Hadj Bar. Defoon première page yi ñu bind ci man. Ñoom ñoo ko def.
Ndeysaan.
Pour te dire que gis nga nekk ak nit ba xolam sedd ci yow mu ber la.
Am na solo.
Mën ngaa jeng de.
Waaye doo daanu.
Waaye doo daanu.
Kilifa moo am moo tax wéeruwaay.
Parce que kilifa barke da caa nekk. Ki la jàngal métier. Nit ki mën ngeen a bañ a bokk dara, mais mu jàngal la def ci yow xam-xam. Xolam sedd ci yow.
Mu ñaanal la.
Moo gën ci yow. Mu def ci yow xam-xam boo mën a dundee ëllëg, takk ci jabar.
Wala nga am ci jëkkër, am ci ay doom di ki dund. Tey moo def ko ci yow te xolam seddul ci yow. Attention.
Dëgg la.
Parce que ki la jàngal métier ba nga mën cee dund, di ci dundle, dunde ki sa njaboot, kooku mënoo ko fay.
Mën na ko fay. Non, du tout.
Ñu waxante dëgg.
Vraiment, déedéet, mënoo ko fay moom.
Bi loolu amee, ndeysaan.
Coow li commencé.
Coow li commencé, bien sûr, c'est normal. Mais moom ba Turu Ous Band bi sax moom la ah.
Mu noppi ni tekk. Waaw, Ousmane Seck et Ous Band.
Waaw, parce que bi mu ma nee nan ngay tuddee sa turu orchestre, lu ma jëloon sama benn way boo xam ni moom laa njëkk a way, muy Ale Baba.
Ale Baba ko dundu yaay.
Ma way sama yaay. Ma ni comme sama yaay ñu ngi koy tàgg naan ko Ale Baba Koddu nooj mi ci mbelloo ci ngoone Yaasin Cëg Njaay.
Doo ko woy ñu dégg rek yow tamit nag Ousmane, woy ko.
Naa la wayal après.
Waaw, woy ko ma dégg.
Sax ba léegi Maa ngi way.
Dégg nga lii ba pare, après am nga am loo ma génneel léegi nii, defal ma, tëggal ma ci tuuti.
Mooy la?
Xam naa ko, di nga ko def.
Ah doom, doo ko wax.
Déedéet.
Wala surprise la?
Surprise la ci kanam tuuti.
D'accord, ok. Léegi mu ne ma nooy tuddee sa orchestre? Mun ko Ale Baba. Mun ma, mu ne Ale Baba, mu wax c'est bien mais c'est pas commercial.
Waaw, Ale Baba.
Boobu ñu ngi nekk ci Brioche Dorée bi nekk Yoff. Ñu ngi jóge Papaya wala ñu doon tëggee.
Ndeysaan.
Mun ko léegi yow kay utal ma tur rek. Mun ma demee dinaa la wax. Demee dinaa la jox tur. Ndeysaan, ñu ñëw jouer ci Sahel sama dernière soirée. Après Papaya quoi. Mu ne ma orchestre bi tuddee naa ko Ous Band.
Ndeysaan.
Mu ne Ous Band, waaw. Mu ne ah, comme moom c'est un vieux routier, xam naa ni teg na ko ci un nom commercial.
Am.
Effectivement, mu ne ma Ous Band moo gën a commercial Ale Baba Band.
Dëgg la, Ous Band.
Mu ne ma xalaat nag ni ah, Ous de mooy Ousmane peut-être wala Ousseynou.
Ous mooy Ousmane.
Oh, bon, Ous wala Weuz mooy Ousseynou.
Ousmane.
Ah, Ous mooy Ousseynou.
Waaw, Ous.
Ok, moo tax ma dem ba benn moment may way ni ñuy déformer tur yi, naan Ababacar ñu naan Babs, ah.
Waaw.
Aminatu ñu naan Mina. Ñu ne ma yow yaa ngi pourquoi nga tuddee sa orchestre Ous Band? Man leen du man, coon la, lii way la, les noms d'orchestre la.
Dëgg la, Ous Band te Ousmane dafa neex, Ous Band.
Faut pas faire de polémique. Voilà, te Ous man am na ñoo xam ne sax bu dul dara Ous
Ous lan lay way, waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Bi loolu amee, en fait loolu nga bëggoon xam quand même.
Voilà, waaw.
Léegi kon doy na.
Waaw, doy na. Léegi nga yor nag sa groupe bu bopp nag saa waaye nag jël nag say propres ailes. Nga war a nag commencé nag.
Ma war a jëm nag. Mais nag avec l'accord et la bénédiction de mon grand frère Thione Ballago.
De Thione Ballago Seck. Loolu am na. On a Allahuma amiin.
Yal na ko Yàlla dolli leer.
Nga commencé nag.
Ak soxnaam ki ne jaaga. Ak moom Bousso mii seen taaw.
Ndeysaan.
Ak sama taaw bi nga xam ne moo leen jiitu muy 2019 bi nga xam ne ki ne Diouf moo ma woo ak Thione.
Ndeysaan.
Dem ca kër ga, ñoo ma jiitu.
Waaw, foo toll Danga koy wax, ndeysaan.
Ñu ma jiitu ca kër ga. Ki ne Diouf moo ma yee téléphone, maa ngi nelaw. Waaw, ki ne lu xaw mun ma jógal nelaw jeex na, Ndey Faatu dee na.
I.
Man ko ah, mun ma Ndey Faatu dee na de, jógal.
Lan moo ko daloon?
Bon, dafa voyage.
Wallaay nag, wax dëgg Yàlla nag, dafa bu gaawee day kii.
Yow ngay seeti nit mu feebar. Ndeke moom day ñëw sa dëj.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Da nga ragal dee. Mais dee jarul ragal yow.
Léegi nga mel
Sukal xam nga lu tax? Li jar a ragal mooy feebar.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci feebar boo xam da lay tëral.
Feebar boo xam ni da lay tëral, ya changé la.
Nañ ci Yàlla musal.
Wala ñàkk. Ñàkk feebar la.
Dëgg la.
Wala gàcce.
Ci Yàlla musal.
Maanaam yi nga xam ne mën na la dal, mën na la bañ a dal, yooyu moo jara ragal. Mais loo xam ne leer na la ni moom dina la dal.
Danga koy def Yàlla na yéex.
Te fekk la ci njub.
Ousmane, waaw, nan bàyyi boobu wax.
Xool bëtu ragal yi muy xool.
Léegi Ousmane, nga ñëw nag jël nag nekk sa groupe nag. Sa Déedéet, doon ci wax Ousmane nag, wax dëgg Yàlla, nan wax ci waxu premier, sa premier album.
Nañ wax ci waxi dee ji. Da ngay bës ca dee ja.
Déedéet.
Xam nga am na benn waykat ndeysaan bu daan wax naan diw diw mi teel a réer, mu naan luy réer.
Waaw.
Da nga naan dee na, bës ci dee ji, ndax dee mooy dëgg ya, moom la Yàlla njëkk a bind.
Dëgg la.
Wax na dëgg.
Dëgg la nag Seck.
Gis nga dee.
Dëgg la, Mar Yacine.
Dégg naa Cheikh Ahmed Cheikh Tidiane Sy
Boo continuer wax damay génn dem.
Day wax non, di nga toog déglu ko. Day wax ni dee buñ ko tuddee woon ñibbi mu oyof. Mais turu dee moo diis.
Waaw, ñibbi Waaw, ñibbi
Mais ku ne xam na ni fii kenn dëkku fi.
Ñëppay ñibbi.
Ana sa ndey bi la jur, ana sa baay, ana sa xarit, ana sa jabar, ana sa rakk, ana sa mag, ana sa jarbaat bi nga fi nekkaloon.
Ndeysaan.
Ana ki nga fi doon bëgganteel ngeen nekk fii. Nga jiitu ko mu leer na di nga ko topp.
Yàlla na yéex.
Mu yéex ak gaaw a ci yem, dee ñëppay dee.
Yàlla na
Kullu nafsin saa'iqatil mawtin la Yàlla wax.
Yàlla na yéex. Yàlla na yéex.
Yi lu leen ragal.
Yàlla na yéex. Barke Seydina.
Ana Coon Ballago mi nga xam ne tey jii Ñëpp ko doon bëgg ba ñu bëri gëmuñu sax wala Coon dafa faatu.
Yaasin may sa biir Yàlla na ko Yàlla.
Ana ki gën ñëpp?
Seydina Muhammad Génn borom barrière or bi.
sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi Fatimatu bintu Rasul.
Bàyyi Roqaya ak Fa Bintu.
Bàyyi Roqaya Umu Kalsoom, soxna Bàyyi Ibrahima.
ak Fa
Ñu gënoon a bëgg.
Ndeysaan.
Ana Cheikhul Khadim.
Cheikh Ahmad Bamba Khadim Baye Mouhamad Fadal.
suñu Yaakaar tey Ëllëg.
ak ëllëg.
Ana Serigne Saliou sama sang bi.
Ndeysaan.
Ana Serigne Fallou.
Waaw, Mouhamad Fadal, Mouhamad Fadal.
sama soppe bi. Ana Si Hadj Malick.
Ndeysaan.
Ana maam Limaamu Laay.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ana Xayratu Chérif. Ana ñu baax ñu tedd ñooñu. Ana Sidy Lamine Niass mu baax mi.
Abdallah vraiment.
Niass Kumba Abdallah mi nga xam ni dafa ñëw indi baatu askan wi.
La voix des sans voix.
Walfadjri. La voix des sans voix.
Baatu ñu amul baat.
Waa ñi nga xam ne amuñu baat, amuñu fu ñu waxee, amuñu fu ñu mënee jooy.
Dëgg la.
Mu indi leen la voix des sans voix.
Des sans voix.
Ñu nag amu leen benn patron budul askan wi.
Bu dugg foofu nan dem feneen.
Non, il faut ñu laal ci.
Déedéet.
Parce que lépp ci àdduna la bokk.
Ndeysaan.
Gis nga àdduna, nit ñi il faut ñu xam ni que nekkuñu àjjana.
Déedéet.
Àdduna lañ nekk. Te Yàlla dafa namoon ñu wàcc ci kaw suuf. Moo tax Aadama bi ko Yàlla ne bu laal garab gi, lu tax mu laal ko?
Oustaz Ousmane.
Non, du ma oustaz de. Xam nga dañ ni looloo tax mu ne ko wàccal ci kaw suuf. Ndax dama leen ne woon bu laal garab gi.
Su ko laal
Ñu nekk ay descendance am. Xam nga mën naa bu dul woon loolu kon Du ñu wàcc.
du ñu am. Dëgg la.
Ñu war fee liggéey nag ëllëg. Lu ñu war a delloo àjjana, ñu ne àjjana la nekkoon. Ah, foofu kay àjjana la mën a nekk.
Dëgg la.
Dara waru la. Yow bu laal garab gi rek.
Nga Nga dem laal ko.
Lan la wax? Moom it mu laal garab ga.
Waaye bu ko laalu woon du ñu ñëw.
Waaye kon xëy na est-ce que ni ñu war a xamee Yàlla dinañ ko xamee Yàlla?
Dëgg la.
Yàlla deful dara hasard. Gis nga nit, dégg naa Njaga Mbay daan way nii: nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. Il faut souffrir pour embellir l'avenir. Nit balaa ngaa xam ki nga doon dëgg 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 da ngay souffrir.
Dëgg la. Ci ngay xamit say nit.
Xam say nit. Am na ñu la Yàlla booleeloon nga foog ne ñii du ngeen teqalikoo ci kaw suuf.
Dëgg la.
Nga xëy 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 nga teqalikoo ak ñoom mu metti la.
Waaw.
Fekk na boo xamoon da ngay sant Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dégg na loo déggul, xam na loo xamul.
Vrai.
Yow nga jàpp rek ni nii la, fekk na am na leneen lu ñuul wala lu leer loo xam ne leer na ci Yàlla. Yàlla daal lay teqal, teel a teqale ak ñooñu. Mu metti la nag, mais la ngay doomu aadama tax xamoo.
Dëgg la.
Mais Yàlla xam na, Yàlla juumul. Bon, léegi
ñu génn foofu.
Ñëw ci kaw suuf, bi ñu ñëwee ci suuf ñu war fee liggéey nag lu ñu war a delluwaat. Moo tax Sëñ Tuubaa jàngal ñu liggéey ak jaamu Yàlla. Ñu baax ñi ci réew mi ñëpp loolu lañu tarbiyee nit ñi. Ñun dañoo mën a def bàkkaar.
Danoo Torop.
mën a def bàkkaar. Dañu mën a tooñ Yàlla.
Mais nag Yàlla dinañu baal, Ousmane.
Ah, yow lu tax baatu astaghfirullah Yàlla jox ñu ko, yonent bi gën ci nit ñi jàngal nu ko.
Waa kay mi ngi noonu. Waaw.
Ñu jàngal nit ñi sax ba ni ñun bu ñu tooñul woon Yàlla, mënuñu koo bañ a tooñ de, Yàlla dinañ ñu fi jële indi ñeneen ñoo xam ne dañ koy tooñ di ko jégalu.
Dëgg la.
Yàlla dafa rëy, moom rek moo rëy.
Danga koy kañ.
Yàlla dafa bëri tiitar. Gis nga tiitaru Yàlla rek moo ko war a def.
Nga di ko kañ. Waaw wallahi.
Ndax bu ëllëgee bu ñëpp faatoo ba dee ci boppam dee, Yàlla day bàkku, kenn du yëngu.
Azim.
Kon Yàlla ñu ne dina baale bépp bàkkaar ba mu des bokkaale.
Bokkaale mooy nga di ko utal maas. Yàlla ak diw wala Yàlla ak lii. Yàlla moom kott la.
Kese, keneen bokkul.
Keneen bokkul.
Mooy borom kun fayakun.
Waaw. Xam nga ku ne xam na ni xoolub asamaan ay bët moom du ci buuxante.
Déedéet, nii rek te gis ko.
Da ngay teen rek xool li soob Yàlla. Yàlla ëpp na loolu, moo lal asamaan si. Suuf si ku ne mën naa dëkk.
Dëgg la. Mais ci kaw moom kenn mënu faa dëkk asamaan.
Ah.
Asamaan kenn mënu faa dem.
Asamaan si.
Kan?
Asamaan ab jaam la rek bu Yàlla sàkk.
Ah, d'accord.
Yàlla bu ko noonu wàccal sax mu wàcc.
Ndeysaan.
Bu ko ni bul nekkati du nekkati. Nekkal rek mu nekk. Fan la Yàlla taxawoon bi muy lal suuf si ak di tabax asamaan?
Kenn xamul, kenn xamul, Yàlla rek a xam.
Ok, bàyyi.
Voilà.
Kon nag Yàlla mi def loolu lépp moo bind dee nag. Foo ñu wax ci dee ji.
Yàlla na yéex, Yàlla na yéex.
Waaye dana am.
Yàlla na yéex.
Amiin, te fekk ñu ci njub.
Allahuma amin. Léegi nag Ousmane.
Waaw.
Ñëw ak Ousmane. Ousmane nga ñëw njëkkee droit de l'homme, defe naa. Droit de l'homme moom njëkk a.
Non, non.
Ban nga njëkk a def?
Maa ngi njëkk a way benn way bu ñuy wax Nawle.
Nawle.
Am nga sa nawle.
Voilà, waaw.
Tararararan, war nga xool ci ñoom. Boobu maa ngi takk ndeer.
Waaw.
Mais Ramdan ñoo ko joué.
Waaw, léegi Ousmane ban la, Ousmane ban la def, ban ak ban la def? Mooy année l'avenir.
Xaaral.
Waaw.
L'avenir boobu yow yaa nga Mbuur.
Waaw, l'avenir.
Fekk naa la fa.
Voilà.
Ñu def émission.
Waaw, l'avenir, waaw.
C'était en 2010.
C'était en
2009, 2010.
Waaw, 2010, 2011.
Peut-être yow, peut-être ñu def nañ émission ay 2011.
Voilà, waaw.
Bi ma fa jógee ci laa way benn morceau bu ñuy wax Ale Baba.
Mooy bi nga woy sa yaay, bi nga tagg sa yaay.
Voilà, Mapenda mi ngi doon def benn cassette bu tudd tourisme. Doon ci way affaire tourisme bi. May ma ci benn morceau mooy Ale Baba. Boobu cassette carré yi ñoo am.
Ñoo amoon, dëgg la. Mais l'avenir CD la.
L'avenir mooy bi ma beroo.
Waaw.
Sama premier produit en live. Bi ma ko génnee, bi ma koy waaj, laa def benn single bu tudd L'avenir ak Joyeux anniversaire bi ma way Ale Ñaa sama rakk. Doom Madika Ñaa ak Adja Khadjuloo Gueye.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee.
Te moom nga defit clip.
Waaw.
Ànd ceeg ñoom am ni million.
Am ni million. Génnee naa ko en 2010 boobu. Maa ngi beru 2008. Waaw, 2008, fin 2007, 2008. 2009, 2010, premier jour weeru koor laa doon tourné clip bu la anniversaire. Kër Madické Niang même. Ma di ko nuyu au passage sama papa jooju ak sama yaay Adja Khoudialoo Gueye. Bàyyi Massamba Niang ak Khadim Niang. Ak bàyyi Yacine sama jigéen. Bàyyi Lamine Niang ma ca Espagne.
Ndeysaan.
2000 ak lan? 2010.
Waaw, 2011 nga génne l'avenir.
2011 ma def, voilà, merci. Ma génnee cassette bu ñuy wax L'avenir.
L'avenir.
2013 ma génnee benn live. Sorano, non, Grand Théâtre. Live. Waaw, ay vers 2015 ma génnee benn live Just for You. Ah. Su ma juumul daal, génne naa trois live tamit.
Mais l'avenir bi fi ni mu nekkoon au top. Parce que boobu nag Ousmane, boobu yaa ngi yore xaalis de. L'avenir dafa toj dëkk bi.
Macha Macha Allah.
Ngay woy joyeux anniversaire. Gis nga, gis nga.
La Pacha, la Pacha.
Woo, boobu nag am nga xaalis boobu yaa ngi commencé di ko.
Macha Allah, la Pacha.
Boobu macha Allah.
Ngaa ji fi ngaa jaafa ngaa sigi ngaa loo.
Ngaa sibi ngaa shaba ngaa sigi ngaa loo.
Ngaa ji fi ngaa jaafa ngaa sigi ngaa loo.
Waaw, ba tey nga génn ci nag benn kii boo xam ne ñëpp ko doon bàyyi parce que joyeux anniversaire ku ne sa birthday nga doon xaar.
Ah, dëgg la.
Sa birthday nga jël ko rek yow indi ko.
Dëgg la de.
Nan nga ko woye woon?
DJ Prince daf ma ni: Ousmane, morceau bi su ma fekkee woon clip bi duñ ci wane kenn, yow kese la ñuy wane. Ñuy wane ay image.
Waaw.
Mun ma ku nekk way na anniversaire.
Mais yow rek Waaw, parce que da nga ko way teg ko ci temps.
ni nga ko wayee. Mun ma maa ngi koy door
du ko dégg vraiment.
Dama ni àdduna bii ni muy demee.
Woy ko, woy ko.
Sànq ba léegi maa ngi way.
Woyoo dara, woy ko bii moom di nga ko woy.
Àdduna bi ni muy demee, dañuy misaal kéemtaanu borom bi. Cersi lañu boole Mu doon ay seconde.
mu doon ay seconde.
Seconde yi lañu boole mu doon ay minute. Minute yi lañu boole, yow sukka, mu doon ay heure. Heure yi lañu boole mu doon ay bés. Bés mooy semaine. Bés yi lañu boole, yow sukka. Chéri kan sa jëkkër nu mu tudd?
Boubacar Samba.
Boubacar Yow da nga nobaate.
Samba.
Ah, heure yi lañu boole, chéri Boubacar Samba, mu doon ay weer.
Ndeysaan.
Mu doon ay bés.
Ay bés, waaw, bés la ñu boole mu doon ay wax.
Bés yi lañu boole, yow mii, Mu doon ay weer.
Mu doon ay weer.
Weer yi ñu boole mu doon ay at.
Bu ñëwee.
Fexeel ba bul ko Niilal.
Ko niilal. Bravo.
Joyeux anniversaire.
Boobu moom benn affaire la.
Ah waaw, morceau boobu nag teral ma lool.
Waaw, loolu moom, ah waaye.
Wax dëgg, ñëwaguma ci ay docteur, droit de l'homme.
Droit de l'homme bi, waaw. Mais la Mais joyeux anniversaire bi moom, boobu moom dafa cartonné vraiment.
Waxambaane. Ama.
Parce que da nga ko jël, nit ñi ci leen gën a xam kan mooy Ousmane Seck. Parce que boobu yaa ngi sa, macha Allah, yaa ngi sa digg doole, yaa ngi nekk ci li nga xam ne yaa ngi nekk yow kese, mais teewul nga téye affaire bi. Vraiment muy lu nice nag.
Boo def Waaw, bien sûr.
Ousmane doon na voyager. doon na génn ànd ak sa groupe Ousmane.
Non, j'ai fait presque le tour du monde, ah.
Macha Allah.
Waaw, dem naa fu ne, ah. Dem naa fu ne, wax dëgg Yàlla. Bu dee sous région bi moom, def naa ko lu bari, mais bëri na foo xam ne ma dem fa, njëkk faa dem, Fatou Guewel moo fa yóbbu.
Ndeysaan.
Ça, il faut avoir le courage de le dire.
Foo dem rek Fatou Guewel moo la fa dugal.
Du fu ma dem rek.
Mais ci sous région bi Fatou Guewel nga àndal.
Mais lu bari. Bi may njëkk a dem France en 95, Fatou Guewel moo ma yóbbu. Man, Abdouras. Jibi Guissé. Pater Dramé bi nekkoon manager, Mbaye Gueye Ndiaye mi ci Sonko bi gaañu.
Ndeysaan.
Ñun six yi ñoo voyagé. Beneen bi ci topp, sama deuxième fois ma dem Europe, Mapenda Seck moo ma yóbbu. Troisième fois, Thione Seck moo ma yóbbu.
Ndeysaan.
Italie, Angleterre, Suède. Ah, bi ci toppaat nag yeneen yi. Yàlla dogal nag ma yóbbu sama bopp, yóbbu ay nit.
Ndeysaan.
Yor sama orchestre. Ah, di def di dindi comme ñëpp.
Waaw, ñaan gi nangu continuer ci loolu.
Waaw, pour te dire que barke dafa bokk ci lépp loo gis.
Macha Allah.
Su kaa yow mi tey ji ki la formé, nga nekk animatrice wala nga nekk présentatrice wala koo mun doon, kooku amel nga ko njukkal.
Waaw, Edouard Adama bu Njool Kumba.
Ada Edu ki gaañu wala?
Waaw.
Edu mon ami.
Edouard Adama bu Njool.
Jëkkëru maam kii bi waay, maam kii.
Edouard.
Maam Ali xaw ma, maam Siré xaw ma.
Waaw, maam Edouard moo la formé mag Caba Dramé.
jëkkër ji waay. Caba Dramé.
Waaw, Soxna FM Dakar. Mais ñun ci loxoy Baye Ndaw la ñu teg.
Macha Allah.
Baye Ndaw maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Baye Ndaw moom mu njëkk a jox micro ak DJ Pi.
DJ Pi sama xarit.
Pi Sukaa bi, Pi moo ko tudd, moo ko wax ci làmmiñam.
Ah. DJ Pi Xaadim.
Waa Xaadim moo ni ma.
Oh, mon frère.
moo ni ma Waaw, moo ni Aïda Suka, Aïda Suka.
Sama xarit.
Aïda Suka.
Góoru maam Jaara.
Mais Suka yi tuddal Suka te yàlla na barke.
Billaay, barkeel na.
moom Pi.
Moom Pi moomu moo ma daan indil Zal Xule, Saliou Xule mi nga xam ne mooy toj àdduna.
Saliou Khoule nit xale bu baax la vraiment. Waaw, Saliou Khoule ku baax la.
Daan ma indil Abdoulaye frère am ba ca amee Italie ak seen jigéen ba maam Jaara.
Ndeysaan. Léegi Ousmane nag.
Xaaral, xaaral foofu. Dafa am koo xam ne dafa rëy trop ci man. Ñu koy wax Saliou Xule, rakk Pi.
Muy kan? Waaw, Saliou Khoule dafa baax.
Zal Xule.
Waaw, Zal.
Saliou Xule, ñu bëri dañ dem ba foog ne dama koy fay dara. Wallaay, ci écran laay waxee. Fayu ma ko, su ma ko wooyee sax du nangoo jël.
Dafa baax.
Di def sama promotion.
Mag rek la ma, mag ji la may wax parce que xam na ne magam moo formé.
Moo tey bu ko neexoon di encaisser ndax àdduna bépp koy déglu.
Dëgg la, macha Allah, yàlla na baatam wér.
Muy man, muy Kéba Seck, muy famille Seck.
Waaw.
Maanaam dafa mel ni que Waly Seck, Mandiaye, xale yi bombaal yi, macha Allah.
ba ci Waali. Waaw.
Dafa mel ni que ñun dañ koy fay.
Moom moo Mais man li ma jaaxal Ousmane, baat yi, seen baat yi Comme tey kon ma jox la benn année ba keroog bi ngay wax ak man, sama jëkkër dina kii comme Thione bi wax.
Kan?
Yow.
Man mi Seck?
Waaw.
Xamee loolu war laa jaaxal parce que lu bokk
Léegi kon de ça veut dire que yéen seen baat yi, ku woy nii da ngay defoon ni kii moo woy kii nii, amul benn différence. Xam nga nit dina woy sax nga ni kii kan la, mais bu kenn woyee si bitoo da ngay xam ni da nga naan kii kan la.
Non, xam nga imiter nit, man su ma bëggee way sama style, damay way nga xam ni Ousmane Seck
mooy woy.
Mais su ma bëggee way Thione Seck, damay jéem a nag indi ay harmonie am, style am.
Style o Thione. Xam nga Thione nag, foofu ñu dugg sax neex na. Xam nga Thione àdduna la, mu bàyyi fa ay œuvre yu bari. Est-ce que yow pare nga pour jëlaat œuvre Thione yi da ci way?
Pourquoi pas.
Comme ban, comme yan ak yan?
Morceau Thione bu la jaaxal, nga bëgg a dégg Thione, harmonie ca nekk, ma wayal la ko.
UNESCO.
Fii wala ma jox la kii nga déglu ko.
Waxal ma léegi UNESCO.
Une lueur est née du fond des cœurs qui jaillira sur toute la terre. Tu es le soleil, tu es l'espoir, l'avenir pour toujours. Oh UNESCO.
Ndeysaan.
Tu dispenses l'éducation aux enfants.
Ndeysaan.
Tu mets la science au service du développement.
Ndeysaan.
Tu sèmes les cultures aux quatre vents, oh UNESCO. Il y a tant de larmes qui a séché, tant de misère à effacer, tant de cerveaux à former.
Oh, ak ban?
Tu es le baume qui arôme nos plaies, oh UNESCO.
Ndeysaan.
Le creuset d'où renaîtra d'universalité.
Ndeysaan.
De toi viendra la liberté, la liberté qui brisera ces lourdes chaînes qui ont tant aliéné l'humanité.
Macha Allah.
Ak yeneen.
Ak yeneen yoo xam ne yow pare nga pour kiiwaat ko.
Non, xajul ci benn émission.
Vraiment. Ah Non, billaay, émission bi dafa kii, dafa riche, macha Allah. Dese yi ñëw nag to nekk ci yow, jour bi nga jógee Thione décédé na ak Ousmane ni mu mel ak ñoom, nan nga def?
Bon, loolu moom, dëgg Yàlla, fàttaliku bi sax day metti.
Waaw, kon buñ jàll foofu.
Parce que man Wally moom ma ko wax, parce que dama dëkkoon zone de captage.
Waaw, ñoo dëkkoon.
Dama amoon habitude léeg-léeg vélo lay dawal fii ba foofu wala foofu ba fii, wala damay marche, wala damay daw, wala su ma neexee damay jël njaga njaay yii, kaar yi, kaar sama oto. Maanaam pour dama doon yar sama bopp ci yu bari, parce que àdduna dafa bëri yu metti yoo xam ne foog da nga koy tàmmal sa bopp, parce que yaa ngi moom a dëkk te lii dal nit ñi jomb la.
Dëgg la.
Jour boobu maa ngi jël benn tata 68 xaw ma, maa ngi ko jëlee zone de captage, sol blouson, jël sama casque takk di dox. Bi ma ñëwee ba dalal jàmm, ma wàcc ci rond point ba di dox, ñëw bay laal croisement Béthio bi rek, sama téléphone sonné, ma décroché ci casque bi, muy Waly quoi. Waaw papa, na nga def? Waaw, xooluma kan la quoi. Ko kan la? Man la sa doom Waly. Man ko ban Waly? Mun ma Waly Seck. Ah, amoo sama numéro? Man ko non, dama takk casque bi moo tax xooluma quoi. Yow lu tax ba may heure bi, lu xew? 7 heures du matin. Man ko yow ba jàmm? Mun ma non, dama la soxla rek, fan nga nekk nii? Mi ngi ma ko bëgg a wax tax boo xamul nan la ma koy waxee directement. Man ko man maa ngi nii sama boori kër. Waaw, looy da ngay dox wala? Man ko non, yoruma oto, damay dox nii, dama wàcc doon dox pour dox di jëm ci kër gi quoi. Mun ma dama la soxla, xaar ma foofu nga nekk noonu. Ma ne ah, xëy na comme daf ma ne woon jëndal naa la oto, man xëy na oto bi la may, xëy na moom mi ngi may gis te gisuma ko. Ndax xaar ma fi nga nekk la ma wax. Maa ngi nii, egsi naa si yow.
Ma ne naa xaar. Mu jékki-jékki mu ne ma da nga taxaw nii de. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mais toogal, toogal, toogal. Pour man mi ngi may gis quoi, xam day mbalak.
Waaw.
Ma toog, mu daa am lu ma la bëgg a wax. Man ko ah. Mu ne ma sama papa ñi mu bokkal, yow yaa ci gën a responsable la ma wax. Billaay, li ma wax laa lay wax. Mi ngi may dégg, sama doom la. Mu ma ne ko waa yow lan nga bëgg a wax? Mun ma ma doon la xamal na Thione Seck sa mag yi jóge na fi. Ma ne ko luy loolu? Munuma Thione Seck génn na àdduna. Barke Seydina Mohamed, dama tiit. Munu ma ne teg, mun ma ah papa, maanaam mi ngi may xamal ni ma ah yow ma foogoon ni yow yaa ci gën a responsable.
yaay responsable parce que loolu la Waaw.
Sama xel dama ne ko woy, wax nga dëgg. Fan ngeen nekk? Mun ma ñu ngi hôpital Fann. Munu ma nag ku ko yëg yaa koy yëgal. Ma ne ko d'accord, mais le temps que man may egsi ci kër gi, réseaux sociaux yi ñëpp yëg nañ ko, affaire yi jolli partout, partout, partout.
Te kenn gëmu ko ah.
Mais xam nga aussi, gis nga li muy metti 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 metti, nit ku nekk sa bopp nga war a xalaat. Parce que li yóbbu coon ñun duñu fi bàyyi.
Déedéet, vraiment defal nu leen Yàlla ba mu bàyyi nu fi.
Waaw, gis nga nit ku nekk te coon bëri na lu gën a bëri ci ay wayam.
Dee rek.
Yombal xiyam.
Dëgg la.
Dee, biir bàmmeel, ah, wéet ak Yàlla.
Ak àdduna.
Àdduna.
Li ëmb àdduna.
Jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ay way loolu lay jariñ.
Dëgg la.
Moom prévoir na. Way na ba ne xaw ma kañ la, xaw ma nan la, xaw ma nan la may dikkee.
Wallaahi Yaasin.
Xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee. Bés dina ñëw, dinaa fekk sama waay. Mooy bi mu wayee Blin Jigal.
Ndeysaan.
Te loolu yàgg na boobu man wayuma.
Mooy àdduna.
Àdduna bett na ma. Duniyaa safatoo ma, sib naa la.
Am na benn indicatif ci benn rajo buñ koy def émission.
Voilà, ce qui veut dire que nit foo toll war ngay sóoraale dee.
Dëgg la.
Neexul nag.
Dëgg la.
Kenn bëggu ko. Mais malheureusement day am.
Yàlla na yeex.
Yàlla na yeex ak gaaw a gaaw a gaaw.
Waaw, Yàlla na yéex daal, Yàlla na yéex daal, loolu daal la ñuy wax, waaw.
Nga li wax naan li jar a ragal mooy li nga xam ne mën na la dal, mën na la bañ a dal.
Waaw.
Mais lii foog mu dal la.
Yàlla na yéex, mais yàlla na yéex.
Kii xam ne li may wax.
Waaw, yàlla na yéex, yàlla na yéex.
Moom wëllu yu laa koy wooye, wëllu yu xamal.
Ndeysaan, waaw, nit ko baax mooy DJ Paco. DJ DJ Elzo moom mi ngi géej waaye
Non, Elzo. Am na ku doy waar nag koo xam ne mi ngi ci sama wet moom tamit. Ñu koy wax DG.
DG, waaw, DG.
Moom moo ko tuddee DG, DG Colombo.
Waaw, macha Allah, kii moo ko tuddee.
Série Adja.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu.
Mais nag
Ak benn boy bu nekk bu ñuy wax DJ Bàcc.
Ak sunu styliste bu ñaawul bi.
Bàcc moom mooy def tout ce qui est infographie.
Mais Ousmane day politique.
Dafal nànk, xaaral ma présenté la waa Ousmane bokk ñi fi ñi ma la mën a présenté.
Doo xaar ba pare ñu kii nii, après ñu waxtaan, ñu eggale léegi, temps bi jot, temps bi heure bi.
Waaw, temps bi de moo tax comme day waaj de dafa am ko tudd benn Eva, la dame de fer laa ko tudde.
Eva.
Waaye Eva.
Waaw.
Moom it mu nga nee toog.
Waaw, gis nañ ko.
Mooy nga styliste nga ko tudde, dafa grave fu muy génn grave.
Waaw, fi mu fu la nooy na vraiment.
Hein?
Day génn fu nooy vraiment. DJ Elzo moom nit ñi dégg nañ ko, ndaanaan la ci ndaanaan yi. Yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Yal na Yàlla wéral baat bi.
Am na sama benn doom bu fi nekk, jabaram moo nekk fii, maa ko ñaani woon, moom it mi ngi nekk ci biir di moo ñuy toggal pour ñu añ tey.
Macha Allah.
Ànd ak samay jigéen, samay fans, ñoom Ulay moo xam ne fii la dëkk ci koñ bi. Ah, ñoom Maam Dias dëkk ba Tëngéej. Ak sama yaay ñoom Bintu.
Ndeysaan.
Ak samay dëkkandoo.
Ñëpp.
Ñu baax.
Ousmane dafa mën wax ju baax. Ousmane, da ngay politique?
Non, je suis apolitique. Parce que politique nag mën nga ko def te doo ko yëg. Maanaam ni nga ko defee te doo ko yëg mooy toujours man ki gën ci réew mi. Ki nga xam ne bu ñëwee ci réew mi, réew mi naat, xale yi dootuñu traverser océan Atlantique di jël gaalu looco pour uti teraanga. Bu ñëwee dund gi day wàññeeku. Koo xam ni bu ñëwee ak gouvernement am, luyaas yi wàññeeku, ndax luyaas metti na.
Torop, dëkk bee metti.
Koo xam ni bu ñu ñëwee oto yu màgget yëpp dañ koy changer, daf koy oto yu baax yu mën a liggéey. Chauffeur si gis ki seen bopp. Ñoo xam ne bu ñu ñëwee ak seen gouvernement, richesse bi Yàlla def ci réew mi dañ koy jariñoo, waa réew mi jariñoo ko. Koo xam ne bu ñu ñëwee liggéey bi ñàkk ci réew mi, Jeunes yi mën a am liggéey ndax ñu mën a takk ci soxna yi nag. Ñu bëri ko ni takkal, mu ne mënumaa takk ndax parewu ma.
Ndeysaan.
Yow mënoo takk ba am 50 ans ngay door a pare. Léegi yow sa doom sa sët la.
Dëgg la.
Et puis yow xamoo kañ ngay mën, kañ ngay am pour mën a takk. Yaa ngi xaar balaa ngaa mën a takk jabar, il faut nga am liggéey bu baax. Mais loolu gouvernement moo ci war a teg tànkam nag ba ku juddu jàng, jël ay at yu bëri passé ko ci lycée yeeg école primaire ba secondaire, xam nga, ba lycée yi mbaa xam ba def formation, nga pare liggéey, dem yor Jakarta wala ngay toog di jaay ay portable wala ngay, mais nañ waxante dëgg.
Dëgg la, dafa dëkk bee metti, dëkk bee metti.
Suñu gouvernement yi pare ba nga xam ne ku jàng ba pare rek ñu am foo liggéey. Boo jàngee sa métier ba mokkal ko, ñu def la professionnel, nga mën a am ci kër yi, am ci oto yi, am ci soxna yi, am ci doom yi. Teel a am doom, teel a sëy, teel a am doom dafa baax.
Ndeysaan.
Mais nga dem ba màgget door a am ay doom, wala boo matu sax doo am doom parce que ñemewoo takk jabar.
Dëgg la.
Parce que boo takkee jabar di nga ko jox dépense, di nga ko, da nga koy dëkkal, dëkkoo ko. Boo ko mënul nga ne doo takk jabar, kañ nga koy mën? Est-ce que di nga ko mën? Est-ce que di nga ko fekkee? Waaye nañ dimbali nit ñi, nañ yërëm askan wi.
Wallaahi azim.
Moo tax la voix des sans voix lu war a jolli la.
Ndeysaan.
Sidy Lamine Niass ak Cheikh mi nga xam ne moo ko fi nekkal, doom ji, ak équipe bi nga xam ni yéen xam nga lu tax ma fonk leen.
Niass Kumba Abdallah.
Fonk naa ñëpp, mais Walf dama leen a gën a fonk. Xam nga lu tax? Da ngeen a gëm seen patron, xam li mu def ci yéen, muy Sidy Lamine Niass.
Dëgg la.
Sidy Lamine Niass bu amuloon ci Sénégal dañ ko waroon a créer ji.
Dëgg la.
Ndax koo xam ni patron de presse boo xam ni fu la dëgg fekk nga wax ko. Jàng ba ni ar xam li ngay wax, bu koor jotee mu tafsir, jàngal nit ñi diine, jàngal ñu histoire yonent yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent yëpp ah. Xam nga am na benn saar bu ñuy wax Wadduha.
Walayli isaa saja.
Wadduha walayli isaa saja.
Maa waddaaka
maa waddaaka rabbuka wa maa xalla.
Wala laaxiratu
wala aaxiratu xayrun minal ula.
Wala sawfa
wala sawfa yu'tika fatarda. Alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa axna. Fa amal yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Su ma juumul daal ci saar bi, parce que yaa ngi may kii nii. Sidy Lamine Niass moo gën a tax ma jàng saar boobu ba mën ko.
Wadduha walayli moo nekkoon sama saaru conférence, moom rek laa mën.
Moom rek nga mën ci saar? Bari na.
Mën naa yeneen. Mais Wadduha walayli moom.
Baax na. Mais Sidy Lamine Niass daf ko jàpp benn bis di ko toj.
Waaw, Wadduha walayli saaru muñ.
Di ko toj.
Ndeysaan.
Ba ma ne saar bi dinaa ko mën.
Wadduha.
Muy Wadduha. Te à travers Walfadjri Ci laa ko mënee.
ci nga ko mënee. Ndeysaan.
Excusez-moi, mais Moussa Ngom woykat.
Waaw.
Dafa jël benn saar bu ñuy wax Ayatul Kursi.
Waaw.
Mën nga ko?
Bu baax.
Taril ma dégg.
Allahu laa ilaaha huwal hayyul qayyuum laa ta'xuzuhu sinatun wala nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u maa fil ardi man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min
Mën nga, mën nga, mën nga, mën nga, mën nga, mën nga, non, bu yeggal, mën nga.
Wala yahud.
Mën nga, mën nga, mën nga, mën nga. Moussa Ngom way ko, ñu bëri mën ko.
Ndeysaan.
À travers wayam boobu. Coon jël Amana Rasul.
Amana Rasul.
Waaw, way ko ci Bercy Youssou Ndour.
Waaw.
Amana Rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullu amana billahi.
Ndeysaan.
Ñu bëri mën ko.
Ndax loolu.
Ba ca fin ba sax.
Mu jaxase ko.
Donte yeggul non foofu, xam nga loolu alxuraan da ngay gàgg.
Waaw.
Alxuraan da ngay jàng ba mu yàgg nga gàgg.
Nga gàkk, ndeysaan.
Loolu dafa, alxuraan dafa diis.
Waaw, dëgg la, aha, ndeysaan.
Xam nga léeg-léeg da ngay jël benn saar tey jii mokkal ko loolu, ñu teg la caméra wala dara rek.
Dootoo ko mëntee wax.
Wala nga jiite mbooloo rek. Nga jékki-jékki rek.
Am nañu mu dal.
Waaw, ay imam moo tax ñun la tuy buy julli, imam yi booy jiite.
Waaw, na am ku nekk sa
Dafa am ñoo xam ñi nekk ci sa wet noonu, ci sa ginnaaw, dañu war a nekk ñoo xam ne boo gagee dañ lay Gàgganti.
mu gàgganti. Ndeysaan.
Moo tax kenn ñëpp amuñu droit ñëw toog sës ci imam.
Ndeysaan. Léegi Ousmane, lan moo ko gën a neex ci li nga xam ne rek moom moo di kii woyam?
Ci li moom mos a way.
Waaw, lan moo la gën a neex ci sa parcours way?
Man nag li ma way lépp neex na ma, ndax du ma way lu ma sentir. Bon, xanaa way bi ma way sama yaay Ale Baba, peut-être moom touché na ma lool. Droit de l'homme.
Waaw, boobu Waaw, moom la ñëpp xamee.
mooy sama carte d'identité. Nit ñi xamoon nañ ma, mais bi ma woyee droit de l'homme, ba léegi nii, ba léegi nii droit de l'homme dañ ma koy laaj.
Ndeysaan.
Parce que ak fi réew mi toll nii sax. Ñu bëri dañu wax pour naa ko reprendre, man leen du ma ko waaye boobu intouchable, parce que sama carte d'identité la.
Yaa ko moom.
Am na benn gaañ bu soof bu tudd DG.
DG.
DG Colombo.
Et mais kooku ndaanaan la.
Boo gisee waa ji wow la nii.
Ba pare li ma jaaxal mooy Ousmane DG kenn xamu ko, ba pare ndaanaan la.
Non, il est dans l'ombre.
Waa, DG ndaanaan la.
Waaw.
Moom moo jàngal topp Abdou Top mi ñu àndal.
Maa ko coaché. DG moom maa ko coaché.
Lan moo la ci gën a metti nag boo toogee xam da nga koy xalaat nga ni au jour bi?
Lu ma gën a metti? Waaw, yi ma metti bari na. Àdduna dafa metti. Coon daana wax neexul yàggul.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon li ma gën a metti nag ci sama parcours daal, peut-être caaw caaw caaw. Bon, jour bi may teqali koog Mapenda moom, vraiment di dem Ramdan, metti woon na ma, touché na ma.
Ndeysaan.
Bilaay, parce que daf sama xarit Mapenda.
Ndeysaan.
Mais malheureusement j'étais obligé ma jóge takk ndeer Dem Ramdan.
dem Thione Seck. Dëgg la.
Parce que ëllëg dama bëggoon mu bokk ci sama Mais j'étais triste.
sa cursus. Ndeysaan.
Mais nag Mapenda daf ma ko oyofalal. Ni ma man dinaa woo Thione xamal ko ne yaa ngi ñëw foofu ci moom. Parce que dama ko doon bàyyi mu wét quoi.
Ndeysaan.
Te Mapenda daf ma tàmm, ma tàmm ko ba nga xam ne dem naa ba ci biir public am, ma am fa public.
Macha Allah.
Ma yoroon benn way bu ñuy wax Alaaji yóbbal.
Ndeysaan.
Yoo, way boobu dama ko daan bis lu mat ay sept fois par soirée.
Ñu naan la bis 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 ngay bis rek.
Mu jóge bu ma ñëwee Mapenda danaa ma yow sa morceau boobu moom bu ko woy léegi, bàyyil ba may dem.
Ndeysaan.
Ba Italie. Barki Sëñ Tuubaa.
Mais yow Ousmane, mënoo way kese de, am na leen loo mën de, da nga mën tëgg. Dégg naa da nga mën tëgg, dama bëggoon nga tëggal ma.
Sama xel mi mooy tëgg, mais sama loxo yi dañoo tëx.
Dama bëgg nga génneel ma kii nga tëggal ma.
Ma génne la lan?
Ndënd mi nekk ci sa biir.
Yow da nga dugg sama nekk.
Waaw.
Ku la fa dugal?
Man maa fa De maa fa dugal sama bopp, génneel ma ko.
Xanaa bàcc moo la fa yóbbu. Kon DG mu sob mi la.
Waa, DG la, génneel ma ko, waaw.
Ndax hélas du def loolu. Elzo.
Waaw.
Ku régla la.
Elzo, Elzo, waa DJ Elzo dafa yaru.
Eva ku am classe la, am personnalité.
Loolu am na moom, mais maa fa dugg.
Bàcc sama doom la.
Bàcc du def loolu.
Ousseynou moom daa rus a dugg si néeg bi.
Waaw.
DG moo sob.
DG moom fa dugal.
Moo la fa dugal.
Mun ma kaay nga xool, mun ma tëgg rek lay def, mun ma tëgg rek lay def.
Mais DG bi nan laa koy def?
Gën koo téye, kenn ko jàpp, parce que bu nit ñi xamee Ousmane Seck, parce que DG ngi ci ginnaaw ah.
DG kañ la fi?
DG dafa aay.
DG maa koy coaché fi mu nekk.
Yaa koy coaché, mais DG aay na.
Dara xamu ko.
Ñëwal.
Yow li nga may laaj.
Waaw. Ana
lii de Mapenda mooy géwél bi, man ñun ay géer lañu.
Yow ay ana kii bi.
Yóbbul.
Déedéet, da ngay tëgg, da ngay tëgg ñu xool, da ngay tëgg tëgg mu neex ñu xool.
Yóbbul, yóbbul.
Déedéet, da ngay tëgg ñu xool.
Dafa am ñuy daanu rab ci kër gi, ay cool la ñuy bañ a dégg.
Naa daanu, nan ñu daaneel.
Yow mi sa bët yi ngay xulli.
Waaw, bu yeboo naa daanu.
doo fi
Xaaral ki indi galañ gi.
La.
Galañ.
Déggal ngand bopp boobu ci biir kër gi.
Waaw.
Dafa am benn booy bu tudd ngand bopp. Ku dëkk Ku ñëw dëkk si koñ bi.
Waaw. Waaw.
Papa mooy Ousseynou, yaayam mooy yàq.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ay lébu lañ, dañuy daanu ci kër gi. Boo fi tëggee léegi daanu.
amul Problème, yow daal tëggal nit ñi xam ko. Waaw. Bongo, amal nu bongo.
Bongo man.
Bongo, da ngay bongo.
Non, du ma bongo.
Da ngay bongo, yow mën nga lépp. Da ngay bongo, da ngay tëgg.
Non, du ma laal.
Yow ngay bongo man.
Non, kuy bongo du ma sa morom de. Du ma sa morom de.
Ousmane bongo man, Ousmane day mi ngi nii lamp da ngay.
Sama fils la Ousmane Bongo man.
Waaw.
Xaritu Mandiaye la, sama xarit.
Mais ah waaw koy Ousmane, waaw koy bongo waa ngoog, xaaral rek nga la.
Yow kon bàcc moo la yóbbu si.
Yow man sa koñ bi, sa kër gi dugg naa fu ma neex. Pour yow rek.
Yow qu'est-ce qu'il y a, yow lan la yow?
Bëgg a dugg ci sa vie privée, xam la rek, xam la dafa yow émission, xam kan mooy Ousmane Seck.
Sukaa yow man xamee ma la noonu yow.
Mais da léegi raqaaju laa def usu ah daay lay la.
Ñu lan la ni?
Bongo.
Non, du ma bongo.
Jockey, jockey, di nga bongo, di nga bongo de, di nga bongo nag. Non, di nga bongo nag Ousmane, pour ñu xam ko de, di nga bongo nag. Yii di nga bongo.
Ma xool ba xam.
Ah, mën nga.
Ndax fàttewu ma ko sax.
Ci waa waay jockey, jockey waykat lépp, macha Allah, ah, macha Allah.
Mais bon, yëpp c'est de l'art, hein.
Ah, merci vraiment.
L'art,
Vraiment c'est beau, c'est vraiment beau, vraiment.
C'est de l'art. Comme émission bi, yaakaar naa bi mooy neuvième édition wala dixième.
Nga bëgg Bi muy dixième.
Dama bëgg kenn du ma dàqale nag.
Oh, dàqalewul lay vraiment.
Gudd na nag.
Mais c'est spécial.
Mais booy Abdou Top dafa yor ciseau bu ñaw.
Da koy dagg.
Ne coupé rek.
Déedéet, du coupé de.
Di ko Non, day
Abdou lépp la ciy boole. Parce que waa Solution TV, déedéet, Solution TV day foo xam ne fale yow nga nekk ci, parce que Ousmane waruma ñëw jël ku ne te duma la ci boole Seck.
Amoo ci droit.
Da ngay sama nit, Yàlla boole ma ak yow. Donc ma bàyyi la nga tàggoo ak ba pare ni ngay boolee sa njaboot gi muy Bambali, Wally Ballago ak ki nga xam ne rek mooy ki ci des, sa doom Mandiaye.
Mandiaye.
Ni nga leen di boolee, loolu xamal ni fierté la ci yow.
Xam nga lu tax? Gis nga askanu Faramareen dafa nekk askan woo xam ne macha Allah, ñun démarré wul ci ñun. Ku ne xam na ne suñu maam dañ ko rey, dañ ko rey parce que dañ ko wayloo mu bañ.
Mu rey ko.
Ñu rey ko.
Ndeysaan.
Rey boobu ñu ko rey nag, temps mooy temps guerrier yi rek, bàyyi maam ñu guerrier yi fi nekkoon. Nga xam ni seen ngor ak seen jom ak seen fidélité ak seen sincérité moo doon grandeur ci ñoom. Loolu moo doon nekk, moo doon seen grandeur. Moom bi muy ànd ak benn buur ba buur boobu ñu rey ko, am beneen buur ñëw bu bëgg pour mu wayal ko, dafa bañ.
Ndeysaan.
Ni moom dootul wayal keneen. Loolu daf ñu topp. Mënoon na sañse, mënoon na wax, mënoon na way lool, ñëpp bëgg ko. Ba tax na ñun ñi tey jii bu doon suñu sago, suñu doom sax duñu way.
Mais dono la te loo doon mu dëgër.
Mais ndono moom deret dafa fort.
Doon loo doon la.
Kon boo nekkee ci mbir ba mu yàgg nga gis sa doom Di ko def, ba tey yow la.
di ko def. Macha Allah.
Macha Allah, moo tax.
Yal na Yàlla wéral seen baat.
Waali.
Lan nga koy wax ak lii Ak lii nga xam ni moo ko dal, ñàkk yaay, ñàkk papa, ñàkk sœur, lan nga koy wax, lan nga koy ñaaxee sa doom jooju?
Comme mooy seen mag. Ci espace 3 ans. Parce que 2019 laa ne sama taaw mag bu jigéen bu ñuy wax Ndey Fatou moo nekkoon Maroc, moo gaañu. Kiné Diouf moo ma ko tàggee ak Thione Seck.
Ndeysaan.
Ndax ñoom ñoo ma njëkk ca kër ga.
Muy lu metti, ñàkk doom dafa metti.
Waaw. Ba jour boobu mooy jour bi ñuy joxe résultat élection 2019.
Ndeysaan.
Jour boobu lañu doon dëjal sama doom bi. Ba Thione ne ma ñu ñëw ci dëj bi yëpp, nee leen ñu ñibbi parce que bëgguma kenn jóge fi tey ñu ne tey jii Ousmane Seck kat moo doon dëjal doomam, diw jóge fa am lu ko dal, parce que boobu foo tourné char de combat yeeg yëpp a ngi ci rond point. Mënu ma waxal nit ñi ñibbi. Nit ñi nanguwu ñoo ñibbi, toog.
Ndeysaan.
Parce que dëj bi dafa nekkoon dëj boo xam ne dafa métti woon lool.
Metti vraiment.
Triste. 2020, non, 21, Thione gaañu.
Ndeysaan.
2023, ci espace su 3 mois moomi gaañu, même pas.
Ci un espace un an.
Non, waaw, kii après jaaga gaañu.
Waaw, c'est dur.
Maanaam du ma ne ñun sax, mais Waly, parce que moom mooy taaw bu góor. Yàlla dogal mu nekk magu xale yi.
Ndeysaan.
Fi papaam gaañoo, ñu koy jooyto noppoo guñu.
Yaayam gaañu.
Yaayam magam gaañu.
sœuram sœuram Grande sœur.
Waaw. Ñu foog ne fa lay yem, Yàlla jëlaat yaayam. Waaye Yàlla dafa ni inna Allaha Ma sabirina.
Ànd naag woy kuy muñ yi.
Yow mii ku doy waar nga. Li may wax yaa koy firi. Kon yow yaa say daa nga en même temps. Gis nga nit ñi dañuy gis nit rek muy dem te xamuñu mooy kan.
Dëgg la.
Ndeysaan, Sénégal moo garaaw. Donc
Ndeysaan.
Yàlla ànd naag way muñ, ñu ñaanal ko mu muñ, parce que fi mu nekk nii mooy ndaayu xale yi, mooy seen papa.
Wallaay azim.
Mooy seen lépp.
Ma gis ko nag mu sa mu kii lool.
Non, il est courageux, il est courageux.
Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Temps yëpp bi mu fi nekk ñooy ànd dem këram.
Ah, yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Waxtaan di ko soulager. Bon, xam nga, parce que li mu yëg la ñuy yëg, ñoo ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi, mais moom daf ci gën a métti le ndax mooy taaw.
Mais Yàlla dina ko may xolu muñ. Ah.
Waaw, xolu muñ day, bu la ko Yàlla mayee rek, lu ñëw nga dëkk ko.
Dëgg la.
Ndax àdduna yàggul nag.
Wallahi azim.
Te mu neex ak mu naqari lépp, tout passe dans l'espace.
Waaw, sama maam daana ko wax.
Àjjana gën jëm nag, te ñëpp bëgg faa dem te kenn mënu faa dem, te deewoo dee bi ngay bañ a dégg. Kon nag bàyyindi gi ñu fi Yàlla bàyyindi, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey ëllëg loo xam ne bu ñu duggee ci suñu biir bàmmeel, nit ñuy jooy, ñun ñuy ree. Ndax bés dana ñëw ko ñu naan ndeysaan Ousmane Seck, oh.
Yàlla na yéex.
Waaye bàyyil yéex geeg gaaw gi.
Yàlla na yéex.
Day am.
Yàlla na yéex.
Nit du nax boppam. Gis nga dëj yi fi xew temps yi, léeg-léeg nit di la wax: "Ay waay, maa ngi la koy jaale, ay waay, Yàlla na fi yem." Man du fi yem malheureusement. Nit du nax boppam.
Dëgg la.
Yàlla na fi géej. Waaye Yàlla bu lay jox du la tàggu.
Bu koy jëli du la tàggoo.
Buy jël du tàggoo.
Waaw, c'est vrai.
Tooñul kenn, yëfam rek lay récupérer.
Dëgg la.
Ndànk.
C'est vrai.
Moom mooy kii reye te kenn du ko yóbbu tribunal, kenn du ko jugé, kenn du ko porter plainte.
Dëgg la.
Ndax moom ci boppam moom rey mawti may reyee, Yàllaa ko moom.
Dëgg la.
Dee ba nga xam ne moom lañ nit ñi ragal, moom dee Yàllaa ko créé, moom day dee, moom dee ci boppam day dee.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla nag balaa mu laa dugal àjjana nag dalay rey.
Dëgg la.
Mën nga nekk ci àdduna nag am stabilité, loolu jullit la ko Yàlla may, nga am stabilité, am lépp te du yàq sa ëllëg. Mais il faut nga ràññee, xam ne jullit Yàlla daf ko may lu mu mayul kenn, rawatina nag ñuy ay murit di taalibi Sëñ Tuubaa.
Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Ah, borom tey ak ëllëg.
Lan ngay tàggoo? Ça fait plaisir Ousmane.
Li may tàggoo nag mooy
Vraiment, ça fait plaisir vraiment.
Xanaa di sant Yàlla encore une fois, julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di ñaanalaat suñu waajur yi fañ tëdd, mu gënal leen.
Allahumma amin.
Di ñaanal suñu mbokk yi fi jógee yàggul dara, mooy série bi fi am ci ñu fi jógee at génn àdduna foofu, gënal leen, ak bépp jullit rek boo xam ne tey ji jiitu ji nga. Ndax boo bëggee di ñaanal sa bopp ak sa famille, bëgg Yàlla gaaw a nangu, boole ci jullit yëpp, ndax Yàlla dafa bëgg nit. Donc di ñaan ñi nekk ci ay jafe-jafe ak ñëpp ñëpp, comme niñ ko waxee, Yàlla teggil leen ko.
Ci début bi. Allahumma amin, allahumma amin.
Ah, di la ñaanal yow aussi ak sa équipe bi nga àndal.
Abdou Top.
Abdou Top.
Ak waa Solution.
Waa Solution.
Sa Ndiogu.
Nga nuyul ma Sa Ndiogu.
Son yi bu Assane Mesere.
Assane Mesere. Booy boobu noonu.
Ak ñoom El Hadj Modou Diouf ñu nekk technique ba.
El Hadj Modou Diouf. Ah.
Waaw, Modou Diouf.
Waaw.
Ak Lay Diallo.
Lay Diallo.
Ak Mouhamad Fadal.
Mouhamad Fadal. Ah, kooku sama sëriñ.
Mouhamad Fadal, waaw.
Di la remercier bu baax.
Yow nag, on est ensemble, Ousmane.
Bon, remercier wu ma la sax parce que dara, mais dama lay remercier parce que bi nga ñëwee tey indi Abdou Top. Abdou Top di doom ci xayaat, mu formé ko.
DJ.
Ba keroog ñëw nañ fa foofu def fa émission, man ak Mandiaye.
Ndeysaan, waaw.
Ci plateau petit déj bi. Biñ koy def, ñu gisante ak Abdou Top ak yeneen boy yu fa nekk.
Top. Ndeysaan.
Fekk kii moom invité, Cool.
Waaw, DJ Cool.
DJ Cool.
Ah.
Ñu fekk fa ay nit yu valeur vraiment.
Ah, Walfadjri la nag.
Plateau, waaw. Bon, biñ fa ñëwee, ma gisante fa ñu ma gëj a gisanteel foofu.
Ndeysaan, c'est normal, Ousmane.
Même Papis Mbaye fa laa ko xamee woon.
Ndeysaan, yow lépp c'est normal.
Xam nga.
Vraiment.
Donc ma am parcours dernier anniversaire bi Sidy Lamine def.
Ñu ngi ko def ak Caba moomu.
Waaw, Caba Naati mi ngi États-Unis.
Waaw. Dama lay wax ni yàgg na de.
Yàgg na kay.
Ñu def ko ndeysaan ba ñu pare mu ne ma ak caamaas boobu, caamaas mu ngi fi. Mu ne ma nañ ànd dem bureau Bureau Sidi.
Sidi.
Ma ne Sidi nag sa anniversaire man ko gis musuma la gis nga maye xaalis.
Tey di nga ma may xaalis mbaa jour boobu jox na la.
Non, après waaw, xam nga rek.
Waaw.
Mu ne ma après waaw. Mu ne ma danaa la boole kii Caba.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, noonu la ko defee.
Ousmane, yàlla na Yàlla fay la.
Amin. Moo tax bu ma la gisee tey, ma xool fi ñu njëkkee jàkkaarloo man ak yow. Ba nga may utal producteur pour mu yóbbu ma. Ma voyagé.
Dëgg la.
Ndeysaan, ma xam yow sa yéene yàgg na ci man.
Sama xarit nga.
Kon nag ma di la remercier.
Yow sama baay nga.
Ci ñëw bi nga ñëw nekkal ma tey.
Si la sa kër lu ma neex la it.
Daf maa gën a neexati.
Waaw, man neex na ma.
Man ñii laa am ñii.
Waaw.
Ñii ñoo may jàppale.
Ndeysaan.
Ci sama lépp. Man utuma borom bës.
Déedéet, doo Da nga jàng oyof.
Utuma ku xew. Utuma ku xew yi. Man xam nga ko ma bëgg. Laa mën tax fay xaw ma nu ma lay def.
Ndeysaan.
Ñii fi ñëkk ña fayu ma ci kenn.
Mais yow dangaa yëg nit ñi. Seck.
Fayu ma kenn, ñoom sax ñooy jël seen alal di ko def ci man.
Mais Seck, dangaa kenn gënu la, dangaa gën baax, riche, bari valeur.
Non, dama lay wax tamit loo xam ni. Billaay, yow ci milieu bi nga nekk. Ku ne xam na ni carrière lu metti la parce que dafa y a des hauts et des bas.
Dëgg la.
Te dafa am ñoo xam ne fu tooy rek Ñu takk.
ñu takk. Dëgg la, dëgg la.
Mais ñii, qu'il pleuve ou qu'il neige, Toujours avec moi.
ñi ngi ak yow.
Moo tax boo dee suivre carrière, da ngay suivre carrière boo xam ni sa yoon du nekk ci xew wala ñàkk xew. Tu fais ton boulot correctement nag. Lu xew fekk la fi, lu xew yi bàyyi la fi.
Dëgg la.
Ndax xew xewee ci topp.
Dëgg la.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Allez, jërëjëf Ousmane Seck. Mariasine, vraiment ça fait plaisir ñëw toog ak yow, muy loo xam ne lu yàgg la, te danaan lu yàgg lu ne rek dëgg la, te musuma la woo nga am noo ma def. Jour bi ma la woowee nga ne ma sukaa am na nu mu def ci man ba ma wax ko sama borom kër ni ko Ousmane mii, oh, ça fait plaisir vraiment. Di la ñaanal yàlla ne baat bi gën a wér, succès yi yàlla na bari, te yàlla na la doon li loo xam daf lay bett. Di leen wax nag di sargal ñi ma fekk, ku ci mel ni DJ Elzo, di ndaanaan ci ndaanaan yi, dama koy ñaanal yàlla na Yàlla wéral baat bi, ak sunu mannequin bi nga xam ne macha Allah, styliste bi Eva, di ko ñaanal jàmm.
Une coach en même temps.
Waaw, macha Allah. Di nuyu nag ki nga xam ne moom moo di DJ DG Colombo nekk ci ginnaaw te kenn gis ko, muy ndaanaan, di artiste, di artiste kulu fadrin.
DG Colombo. Xamul dara.
Waaw, artiste la.
Ak bàcc.
Vraiment, ak bàcc technicien bi, ak ñi ma fi fekk ñi nga xam ne ñoo togg bagage yu neex yi.
Waaw, mooy jigéen.
Voilà, mooy jigéen ñi, di leen ñaanal jàmm, di wax ne nag lu juba jeexul jugu fa, te lu duf ci nag bi xaj ci ni li may de lépp ak dëkkandoo yëpp ñu ngi leen di nuyu, waa Guédiawaye, ah, ñu ngi leen di nuyu lu bare bare, HLM Las Palmas Golf, voilà.
Las Palmas.
Voilà, di leen wax naan nekk lu ñu fi wax lu noonu ñu ngi jéggalu ndax nit matul, te seen mbégte moo nekkoon li nga xam ne rek moo di suma yitte, li nga doon ak keneen ci li mu doon. Kon ñu ngi ñëw, jërë ngeen jëf.